Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, ñu am mbégte tey ñëw fii ci Paleen, ci kër xalifa général de Baye Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ngir wàccaay wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy wàccaayu koor. Ñu war fee waxtaane nag ay tomb yu baree bari, waaye ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom sàmm ko te wéral ko, ba yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu defe ko nam ko soobe. Waaye di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñam, di jëwriñi Cheikh Ibra, yal na sunu borom sàmm ko te wéral ko te yàggal ko ci liggéeyab Cheikh Ibra bi nga xam ne taxawaayam ñëpp rafetlu nan ko, ñëpp tamit yéene nañ ko ndam lim ci am, ñëpp tamit ñu ngi koy ñaanal sunu borom àggaleel ko nam ko bëgg. Ñu toog nag fii ci jataay bi ak ki nga xam ne moo di maam Cheikh Fall mi nga xam ne jëwriñam la, bokk ci ñi nga xam ne day jottali kàddoom ak di ko taxaw ci liggéey bi, ak Serigne Dame Soda mi nga xam ne moom it ñëpp xam nañ ko, moom it di yëkkati kàddoom, yor kàddu Serigne bi, moom itamit ñu ngi koy siyaare bu baax. Toog ak Serigne Moustapha Seck mi nga xam ne moom it ku xam kër gi daanaka fi nga ko xamee, muy xam kër gi ba noppi di xamle kër gi, waaye nekk fi tamit koo xamante ni ci magi taalibe yi la bokk. Tey nag ñu bëggoon a fas yéene waxtaane ñaari tomb. Xanaa dañuy jox maam Cheikh mu nuyoo, bu ko defee rek ñu wax ne tomb yi ñu bëgg waxtaane, bi ci jiitu mooy wàccaayu koor gi. Ku tudd koor tudd Cheikh Ibra, tudd ci jëfam, tudd ci itam taxawaayam. Bu noppee tamit danañ waxtaane liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi tàbbi woon ci loxol Serigne Amdi Khady mi nga xam ne moom mi tamit ku nekk xam ne soldaar la. Bi nga xamee ne liggéey bi mi ngi tàbb ci loxoom di Kansul Kitaab, booba jataayu Serif Assane rek la tooge woon, waaye ginnaaw bi liggéey bi tamit fekk ko fi mu tooge jataayub Cheikh Ibrahima Fall. Loolee tamit mu nekk ci ànd ci mboolem njabootuk Cheikh Ibra gi. Bu nu noppee ci loolee tamit war may Tuubaa ji nga xam ne moom i tamit Serigne Mountakha moo ko joxoon magam di Serigne Modou Mbenda. Bi mu dikkee tamit liggéey boobu mu continuer ko di ko wéyal. Liggéey yooyu lañ fas yéene waxtaane, te jàpp naa buñ ko waxtaanee rek lépp lu nu bëggoon a waxtaane ci yoonu murit dañuy mel ne ni tënk nañ lépp. Sëñ maam Cheikh, ñu ngi lay siyaara baax di la ndokkeel. Xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu tàmbali waxtaane.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi tàmbalee sunuy kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye it di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Chérif Assane mu yàgg fi loolu te wér. Di sant bu baax ci jotaay bi nga xam ne am nañ ko ak Tanim TV, muy benn ci jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi yaatal lislaam, waaye ñu ngi yaatal yoonu murit ci gën gaa rafet anam. Ñu ngi sant bu baax ci teewaay bi tey jaajëfal.
Jërëjëf si sëñ maam Cheikh. Kon ñu jox Baye ndaa sëñ Daam Sooda mu nuyoo. Sëñ Daam, ñu jox lay wet, ñu ngi lay dalal nga nuyoo.
Bisimilah, jërëjëf Sëriñ Saliou. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di tàmbalee sunuy kàddu si di nuyu sunu jëwriñ ji Sëriñ Amdi Xadi Fall, yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko. Di nuyu mboolem njabootu Seera Fall gi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam, nuyu mboolem taalibe yi, di sant bu baax si jataay bii nga xam ne ñu ngi am yaakaar si ne suñ si bàyyi ko lu bari dana gën a leer si nun taalibe yi nga xam ne moo fas yéene jëfe ni nga xam mooy baatub sëriñ bi. Di sant sëriñ Saliou, di la sant bu baax a baax si jataay bii nga xam ne jataay bu nu yittewoo la, bu nu safoo la, lépp jëm si luy doxal wala luy gën a ñoŋal waar wi nga xam ne si lañ ne muy liggéeyul maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi am yaakaar si ne bu nu tàbbee si biir lu bari dana leer. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Daam. Kon ñu jox sëñ Moustapha kàddu gi mu nuyoo. Sëñ Moustapha, bismillah. Sëñ Moustapha Seck.
Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujuri kasiri amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sama nuyoo tàbbal naa ko ci nuyoo kilifa yu baax yi di suñuy sang, sëñ Maam Cheikh ak sëñ Daam, sëñ Saalihu. Def nga loo war a def, ndax sunu wëllëre yu nun ñëpp di seenu taalibe. Sëñ Omar Kan Balla Aysa day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Kon nag ndogu yi dafa tëdd, waaye nag lu jiitu ndogu yi am lu tëddan te mu nuru ko te doo moom. Loola nag bi ko ku baax ki def, sama maam si Ibrahima Fall, li sëñ Daam soo da wax léegi, sëñ maam si wax ko, koo xam te ne day dàkk ndigal, bu demee ba ñu digal ko, ka koy digal noppal na ko. Am na nag lu maam si Ibrahima Fall daan def ci ndigal sëñ Tuubaa la ko jëlee woon, mu jiitu ndogo yi. Waaye bi mu ñëwee njaareem nag 1916, sama maam si Fall da ko fiddilewaat, mooy ndogu yi. Te nu bëgg waxtaan nag ci cosaanu ndogu yi, nga xam ne loolee bokkul ak ndogu lii, ndogu yi bokkul ak loolee, te lépp ndigul borom Tuubaa lu ñëw ci ku baax ki maam si Ibrahima Fall ba nu dellusi ci.
Jërëjëf sëñ Moussa. Kon sëñ maam Cheikh, yaakaar naa ne gis nañ waxtaan wi ni mu tëddee. Mbokk yi nii seetaan yi tamit gis ngeen waxtaan wi ak jataay bi ni mu mel. Jàpp naa ne ku nekk xam na ne jataayu murit la, waaye ni ko sëñ Moussa waxee, ñu ngi jële si ndigal foo xamante ni mbir mu nekk soo ko bëggee xam da ngay dem ci cosaan la. Cosaan la mooy ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Ibra ak nekk fi tamit nekkal fi sëriñ bi. Jàpp naa ne looy wax ci sëriñ Cheikh Ibra, ñëw ci ñoom ñu leeral la ko moo gën ngay làmbatu wala ngay wax loo xamante ni fétal la. Loolu li muy indi rek mooy ak njuumte, te day indi loo xam njuumte goo xamante ni kenn dootu ko mën a tee gàggante. Moo tax ñu dikk fii. Sëñ Maam Cheikh, ñu bëggoon rek dikk tàbbi ci weeru koor wi, ngeen xam ne yéen a ngi ci wàccaay yi. Ndog yi lan mooy cosaanam, nan la tëddee, nan ngeen ko bëgg a organiser ren ci pàcc yoo xamante ni boo ci laalee benn tomb rek li ci des ku nekk di mottali rek, sëñ Baye Ndaam mottali, Baye Ndaam mottali, sëñ Moussa mottali, buñ jógee ci tomb boobu tàmb ci beneen tomb incha allah. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyuwaat mbokk yi yëpp, dégg laaj yi bu baax a baax, muy laaj yoo xam ne daanaka tënk na ndogu yëpp, waaye nag wetuk taarix gi du ma ciy junj rek te bàyyi sëñ Moustapha àggale ko. Wàllu organisation bi nag ak ni ndogu yu tëddee, niñ koy liggéeyee ñun ñi ci nekkaay ne toogaayu sëriñ Amdi Xadi, loola ci la ñuy gën a yaatal. Ndog yi nag moom ni ngeen ko xamee rek, ndigal lu yàgg la. Ndigal dafa bokk ci ndigal yi nga xam ne dañoo bokk ci ndigalu cosaan yi. Doonoon ndigal loo xam ne dafa tukkee woon ci ku tedd ki ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax naa, junj naa ko léegi, sëriñ bi moom ay waxam ñi ko mën a dégg rek ñoo ko mën a dégg. Bi muy wax ci ndogu yi di jox ndigal li maam Cheikh Ibra, da ko wax ne ko dama am gan gu tedd goo xam ne dama bëgg nga gàttandu ko te teral ko. Loolu la waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall, dama bëgg nga gàttandu ko te teral ko. Loola nag noonu la ndogu yi tàmbalee, muy ndigal lu jóge ci Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñaar nag déggante woon nañ, moo tax li ci taarix lépp rek sëñ Moussa dana ko leeralaat. Bu may ñëw nag ci wàllu organisation ndogu yi, maanaam liggéeyin wi ni mu tëddee ak niñ ko jàppee, ñëpp xam nañ ne kër Cheikh Ibrahima Fall moom, mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak buntu kër maam Saliou Fall yi dañuy jàpp ci liggéeyu ndog yi, dañuy yëngatu ci liggéeyu ndogu yi. Noonu nii la demee. Am ñoo xam ne nag ci njaboot gi buñ toggee ndogu dañ koy yóbbu ci Sëriñ Muntaxa, waaye am ñoo xam ne ci njaboot gi dañuy àndandoo ki fi nekkal maam Cheikh Ibra fële ci Jannatul Mahwa, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga, ca Baye Fall ga, ci kër gu mag ga, àndandoo toggee ko foofu. Ñi nga xam ne tamit dañoo bokk ci njabootug maam Cheikh Ibra, doon ci buntu kër maam Cheikh Ibra yi, di yóbbu seen ndogu ci Sëriñ Muntaxa, kenn ku ci nekk tamit ci ñoom am na loo xam ne at mu nekk yaa ngi koy bàyyi xel sa diggante ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Ñi ngi jëf fële, waaye ñi ngi bàyyi xel sëriñ bi ci seen jëf. Kon damay wax ne ndogu yi ñun buntu kër yëpp sax ñoo ko àndandoo. Leen nag day ndigal lu munta ñàkk, loo xam ne dafa tukkee woon bu yàgg ci sëñ Abdou Lahat, di wéy ba heure bii ñii di ko jébbal sëñ ki fi nekkal sëriñ Touba. Ñi ci des Di ko àndandoo ki fi nekkal maam Cheikh Ibra di ko def. Noonu la liggéey bi demee. Liggéey bi nag, ni ngeen ko xamee, ci nekkub sëriñ doomu maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibra yëpp, loolu ba tey taarix la. Ndigal li nga xam ne bi mu jógee ci maam Cheikh, sëñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra wéer na ko ab diir, sogo soppi liggéeyin. Njabootam gu tedd gi ñoom ñoo ko yoreloon seen bopp. Biñ fi jógee tamit, ñii nga xam ne dañ leen di wax ay sët, ñoom it ñu jëlaat ko ni ko seen waajur yu yore woon, ñu yore ko noonu. Ci Cheikh Modou Fallilou, sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Amdi Modou Mbenda, ba ci tey jii sëriñ Amdi Khady toog toogaayu maam Cheikh Ibra bi. Bi mu toogee it lim def génnul la nga xam ne moom la magam yu tedd yi defoon. Kon sosul dara, dafa sof, dafa yàkkali. Yàkkali bi nag mooy dafa tàllal loxo ñëpp. Keroog bi nga xamee ne doon na maam Cheikh Ibra, sëñ Basiru Abdou Khadir ñëw indi kàddug sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu wax ko ñetti ndigal yoo xam ne feddali na ko. Benn bi di waajtaayu weeru koor bi, benn bi di warmay Tuuba, bi ci des di kënzil kitaab. Ndax ni nga ko waxee moo ko tàmbali woon te nekkul woon maam Cheikh Ibra. Gannaaw gi nag lu ko sëriñ bi jox ndigal ne ko ànd ceeg mboolem ku bokk kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye waajtaayu ndog yi nag bi mu ko déggee xam ne sëriñ bi feddali na ko, dafa daal di woo mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Kër yëpp nag bàyyiwul benn buntu kër. Wax leen ne kat lii kat dafa bokk ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi bi ma toogee jox na ma ko, feddaliwaat na ko. Dama bëggoon ngeen dajaloo waxtaan ci anam yi nga xam ne moom ngeen koy defee. Bi mu amee nag ba noppi muy ndigal, ñu jàpp benn bis woo njaboot googu, kër gu nekk am ñu fa jóge. Biñ toogee ñu xool ndogu yi, wax ne ndogu yi nii la demee, nii lañ koy liggéeyee, bis bu nekk lañ koy liggéey. Léegi nag dafa laaj taxawaay bu mat sëkk, laajul nag Kawsara rek nekk ci, donte Kawsara tey jii ñoo toog toogaayu Cheikh Ibra, waaye dafa laaj buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, kenn ku ci nekk xam ne sa maam kenn ëppalewu la ci, da nga ko war a liggéeyal, da ngeen war a ànd liggéeyal ko. Kër gu nekk nag ñu tànn fa ay jëwrin. Jëwrin yooyu liggéey bi ni mu tëdd fële ci kër maam Cheikh Ibrahima ci bis bu nekk ci weeru koor, kër gu nekk buñ nee masalan tey jii wàllu accueil bi am ñu ci féete, buñ ne wàllu waañ wa am ñu ci féete, la ko jiitu sax buñ ne wàllu defar nag yi ak waajal leen ci guddi gi am ñu ci féete, buñ ne wàllu matt ma am ñu ci féete, buñ ne wàllu yóbbu ndogu yi bu lépp àgg, buñ ne wàllu mbaar mi am ñu ci féete, buñ ne wàllu yóbbu ndogu ma ba mu àgg ci ki nga xam ne ni mooy borom ndogu yi, muy ki fi nekkal Serigne Touba, am ñu ci féete. Nga xam ne kër maam Cheikh Ibra bu nekk tànn nañ fa ay nit. Pàccu liggéey bi, pàcc bu ci nekk daanaka kër yu bari dañ fay àndandoo, ñu jël ci kër gu nekk kenn wala ñaar, boole leen ci pàccu liggéey boobu, ci waañ wa wala ci mbaar ma wala ci xarmatt ma wala ci nag yi. Fu ci nekk rek ay jëwriñ yu fasantikoo la ñuy doon, jóge ci kër maam Cheikh Ibra yi, fu ci nekk ñu nekkal fa sëriñ bi. Nga xam ne kon liggéey bu tëddee noonu dana yomb ci xalaat, dana yomb ci defin. Noonu lañ organiser ndogu yi daaw. Li ci des nag nga xam ne dafa nekk ci biir liggéey bi ni muy doxee dëgg-dëgg, sëriñ Dame Soda dana ci dikkaat. Ndax man mii ci ndogu yi dama bokk ci ñi nga xam ne man sëriñ Làmp Maam Say, sëriñ Alaaji dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañ fa nekkal sëriñ bi, nekk ci mbaar ma. Waaye ñun ñii nag am nañ ñu ñu yilif ci biir mbaar mi. Ñi ñu yilif ci biir mbaar mi mooy rekk sëñ bi yi nga xam ne dañoo féete mag. Nga xam ne ku ci mel ne sëñ Badara Bousso, ku ci mel ne sëriñ Saliou Fat Sow, ku ci mel ne sëriñ Talla Ablaye ak mboolem seen rakk yi nga xam ne tudduma leen, dañ bokk ci liggéey bi, doon ay sunuy mag, doon ay rakki sëriñ bi te bokk ci mag ñi. Ñoom ñëpp rek kër gu nekk, kër maam, buntu kër maam Cheikh bu nekk am na ñu leen fa nekkal, toogandoog ñun ci mbaar mi, nekkal fa sëriñ bi. Am tam seexi maam Cheikh Ibra yi, bu seen njaboot nekkee ci waañ wi, ñun ñii sunu njaboot nekk ci waañ wi, seexi maam Cheikh Ibra yi ñoom kenn ku ci nekk tamit bu bis ba bis bu nekk am na ñu leen nekkal ci mbaar mi, wala boog bu ñuy bëgg a yëkkati ndogu yi war ko yóbbu danañ teew ci mbaar mi. Kon liggéey bi Noonu la tëddee. Liggéey bi yëpp nag liñ ci dabu mooy bëgguk Sëriñ Touba, mooy jëfe ndigalu Sëriñ Touba. Sëriñ bi nag nim ñu koy waxee, dafay wax ne booy liggéeyal ki gën, da nga koy defal li gën. Li gën mooy dafa war a sell, dafa war a sont, dafa war a ànd ak yar ak teggin. Loolu la sëriñ bi woote ci ndogu yi, noonu lañ koy doxale fuñ toll. Sëriñ daam mi ak ñenn ci ñu yore communication bi ñi ngi koy fàttali ci mbaar mi, di wax ne liggéey bi du puukarewu, liggéeyu ndogu yi du puukarewu, liggéeyu ndogu yi du wanewu, liggéeyu ndogu yi liggéeyal Yàlla la, te dañ ko war a defee noo xam ne day dëppoog melokaanu yoon wi. Melokaanu yoon wi mooy ak taalibe, melokaanu yoon wi mooy yar ak teggin. Waaw, kon ma jox sëñ daam moom it mu
Ñu kii tuuti rek nga soog a jox sëñ daam mottali. Mooy sëñ Amdi Xadi, gisoon nan ne bi mu toogagut xalifa Cheikh Ibra, ajjuma la daan togg. Ay ajjuma. Ajjuma yooyu mu daan togg dafa duggaat ci biir wala danoo mbëmbëstal lépp? Benn bi ci desaat nga xam da nga leen di boole mu jeex, mooy bool yi it danoo gis ne bool yi dafa gën a rëy. Loolu ci lan moo ci kii bi?
Waaw, ci loolu sax laa bëggoon sëñ daam gën ci yaatal, waaye ma junj rek, sëñ daam dina ci ñëwaat.
Waaw, baax na.
Ni nga ko waxee, kenn ku nekk xam na ne dañoo amoon ndigal bu yàgg di togg ndogu yi ajjuma, di ko togge njaareem. Waaye booba nag dañuy kawsara rek. Yàlla dafa dogal ci dogalam yu màgg yi, sëriñ Amdi Xadi Fall dem ba doon maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom li muy wax saa su nekk, li nga bu ko neexoon soppi ko, waaye dafa ne li nga xam ne damaa fekk samay kilifa tëral ko, bu ma ñëwee ci loolu laay wéy, dama koy yokk rek waaye du ma ci wàññi dara. Looloo waral ajjuma yi nga xam dañ ko daan togge njaareem doon bis bu set, bis bu nekk ñu war koo togg. Loolu nag li mu laajoon mooy da ganuk suba mooy dalal ganuk ngoon. Ñi nga xam ne dañu cee jiitu ci xilaafa gi di togg bis bu nekk, ñoom mooy li ma wax léegi, dañoo fexe ba boole leen ci biir liggéey bi. Nga xam ne liggéey bi kon làmbatu du ci am. Am na ñoo xam ne tàmm nañ ko, ñooñu ci jiitu daan ko def, ñoom lañu àndal liggéey bi. Lii moom moo tax donte lu xaw a diis la, ndax ku doon togg benn yoon ci ay bis bi, donte sa benn yoon boobu sax woyeful, nga ñëw ba ñu ne la bis bu nekk da ngay togg, waaye ñëpp nag xam xeru sëriñ bi. Ma dugg ci laaj bi nga ma laaj, ñaareelu laaj bi, muy bi mu ñëwee tam dafa fekk ay bool yoo xam ne da ko faa fekkoon, xeetu bool yoo xam ne moom la wax ne nañ, moom la ñu wax ne moom lañ daan def ndogu yi. Waaye nag sëriñ bi day wax ne ku yokkul yaa wàññi, ku yokkul yaa wàññi. Te moom xërëm ci sëriñ bi, xërëm ci sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko, dafay wax ne kuy liggéeyal ku gën, da nga koy defal li gën. Xam na ne li fi nekkoon lépp baax na, waaye nag kuy wut lu baax, nu mu gën a yokkoo rek noonu ki la jiitu da koy nangu, ñi ngi ko séqal dañ koy nangu. Moo tax bi mu ko tuddee wax ne bool yi kat dama bëgg mu doon duubul bool yi nga xam ne njaareem moom laa daan toggee. Kenn ku ci nekk nga fexe ba maanaam wéyal liggéey boobu ci duubul bool yooyu. Biñ ko waxee am na ñoo xam ne xawoon na leen a jaaxal, waaye nag sëriñ bi daa am baat bu muy wax, muy ñaari baat yi. Bi ñuy tàmbali ndog yi dafa wax ne lépp lu ci waay jéem te Yàlla rekk tax, boo ko jéemee di nga ko mën. Mu dem ba ci biir tamit, xamal ñu ne bool yooyu nga xam ne mooy boolu ndog yi nga xam ne moom la ci taamu. Kenn ku ci nekk tamit la nga daan def ci ay bool def ko rek, nu mu mën a toll ci lim yooyu na nekk lim ci lim, na doon bool yu mag yi. La nga daan def muy bool yu bëri, def ko ci bool yu mag yi, nu mu toll ci lim booy indi nga indi ko. Waaye foofu am na beneen leeral boo xam ne sëñ daam dana ko ci leeral, muy ndogu yi ñuy toggee ci biir ak ndogu yi ñuy ci biir kër maam Cheikh Ibra yi, ak ndogu yi nga xam ne kilifa gu nekk da koy toggee ci dalam indi ko. Am na leeral boo xam ne sëñ daam dana ko ci def. Waaye daal li nga ma laaj léegi, loolu la ci sëriñ bi wax. Dafa wax ne daal kuy liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën. Moom te loolu bi mu ko waxee tamit, ñëpp dañ ko cee fekk si. Ñi ko jéemoon ñëpp xam nañ ne ñun ñii ñëpp maam Cheikh Ibra am na lu mu dëxëñ ci sunu biir. Lool kenn ku ci nekk ci ñun da ko war a jeex, boo ko jeexee di nga ko gis.
Sëriñ Amdi Khady ku neexal liggéeyal la. Ku neexal liggéeyal la. Koo xam ne lum la sant boo ci àndee ak dogu, gëm ko, ànd ci ak pësteef, booy dem rek di ci mën. Wax na ne ku taxaw sama kanam bëgg a yanu, danaa la yan. Waaye nag man leer na ma ne kum ci yan tamit moo lay téeñal. Te noonu la bool yooyu noonu la demee. Bi mu ko waxee réy na ci ñëpp, waaye biñ ko jéemee ñëpp mën nañ ko.
Tubarkalla sëñ Daam, xanaa di nga duma dama lay bàyyi rek yow comme liggéey bi fi mu tàmbali jëm nii nga leeral, bu ko amee question buñ ci war a tàbbal ñu def ko. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Saliou, yaakaar naa sëriñ Maam Cheikh def na daanaka tout le tour si leeral goo xam ne mate na sëkk. Yaakaar naa sëriñ bi li mu waxoon ni bi képp ku ñëw fii joxe boppam, dane bi nga waxee de dégg naa, maa ngi xaar boo jëfee ma gis. Dafay mel ne loolu la sëriñ bi doon nekk si mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jaboote ñu ne si ginnaawam. Mu mel ne ni ko sëriñ Maam Cheikh waxee, sëriñ Amdi Khady lu jiitu muy toog jotaayub Cheikh Fall, kenn ku bokk ci kër Cheikh Fall xamoon nga yitteem ak pas-pasam ak xolam bu yaatu si liggéeyal sëñ Touba, ndax daawut cof dara. Ndogu yi nga xam ne da ko daa togg ajjuma, ñëpp daanañ gis ni bu ndogu yi masaa ak si Touba, bu nu duggee Touba danañ ci nekk di ko séddale ba bët di set te du jeex te du àgg, ndax yaatu gum yaatu ak bari gum bari. Loolee la muy firndeel mooy ndoguy ajjumaam yooyee bu doon da koo tàllaloon ci semaine, mën naa weesu sax semaine, waaye daa amoon ndigal. Te jëfit nag ci yoon wi ñu ne lu jëf rafet rafet na ko ndigal lay tay. Ndigal li mooy li nga xam ne mooy caabi yi nga xam ne mooy ubbi buntub jëf si ñun kër maam Cheikh Ibra Fall. Doxin woowu nag ba mu sa nee ba agsi di doon Cheikh Ibra, ni ko sëriñ bi waxee, dafa daal di feeñalaat melow Cheikh Ibra Fall. Ndax keroog ba muy wax ni li ma fi fekkoon day amul dara luñ siy soppi, waaye nag jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb. Loolu yoon wee baaxew noonu, ñu xamee ko noonu. Te yokkute gi tekkiwul ni jëf ji dafa néewoon lenn lu ne ak jamono. Ndax tey jii ku dund tey dund suba da nga xam ne suñ borom dolli na la ay fan, ku dund gannaaw suba da nga xam suñ borom dolli na la ay fan. Te yàlla képp koo xam ne kii nana laa yen dana la téeñal. Te bis bu yàlla sàkk wërsëg la, ndax am na ñoo xam ne dunduñu bis boobee. Kon kenn ku ne boo dollikoo aw fan da nga xam ne dolliku nga xéewal. Loola mag mooy sababu jëfi sëriñ bi, lépp lu jëm ci sëriñ bi bu nu ko tàmbalee tey jii, bu ëllëgee jëfi ëllëg ja war naa faw xa jëfi tey jii, ndax noonu la yoonu baaxoo. Loo tax mu ni yokk gi tekkiwul ni jëf ji daa néewoon wala dañ koo xeeboon, waaye yoon wee baaxoo noonu. Mu wax ni lañ daa def, ndax keroog ba nga xamante ni bii ñi ngi jub koor gi, dafa woote fii nu ñëw. Man mi bokk naa si ñi nga xam ne laaj na la sëñ Moon Moussa Mbacké daa def rek, ne su ma juumee ñu bari juum, ndax balaa jëf dina diisoog ñu bari. Laaj na nun daa defele nu saa mag ja baax ja daa doxale liggéeyub koor gi, nu leeral ko lépp. Mu ne waa baax na. Bokkoon na si lam laaj wane wey nu ko daa saytoo, ngeen yaakaar ni ñaata cin fa mën a tàkk. Ba mu ko waxee man tontu naa ne ko fee de lu ëpp 100 cin mën na faa tàkk, te du yàq dara si bërëb ba, du xatal bërëb ba. Mu ni tekk rek, fekk na booba mi ngi waajal moom fa nga xam ne fa la ko ab xolam yóbbu si liggéey bi mu war a taawu. Bokk na si lenn li nga xam ne nii rek moo ci mooy ak yokkute, ñu tubaab di ko wax innovation, lii sëriñ bi doon leeral léegi si bool yi. Ndax bool yi nga xam ne moom la ñuy def, moom dafa insister si ne bu kenn yàq si beneen bool bu dul bool yi ma leen sàkkal. Te bool yi boo ko doon wër tey bu koo jënd du yaakaar naa doo ko gis, dafay mel ne commande mooy tax nga mën koo am. Moom lam si jubloot, ñun seetlu nañ ni booli yi boo wutoon tey nag woo xam ne ay 400 000 la jar, nga toj ko ba mu àgg, boo ko defee si bool bi bu feesee day këm, day mëkk rek. Waaw, nagu 400 000 boo ko tojoon def ko si bool yi ba mu àgg day mëkk rek. Te moom dane bool yi dama bëgg nañ koy duy ba mu fees. Daal ne lu waay mën a togg, bool yu mu ko mën a def, bu doon 10 bool la, na jël 10 bool yëpp dajale ko ci benn bool bii.
Bool yi daal yi ma bëgg gis daal mooy samay bool. Loolu daal moom da see insister te nun fekk ñëpp fekk si nañ ko si ba kenn ñi mu faa wàcce bool. Ba ni ko sëriñ bi waxee, ñi nga xam ne am na ndigalul togge feneen di ko indi, ku mel ne sëriñ taalam sëñ Ablaye Fall Ndar dafa am ndigalul togge Mbàkke këram. Waaye sëriñ bi daneen nan ko na bis bu set day xëy jël si xotti bool. Bu demee la mu togg da koy def si ay bool, xotti bool yi sëriñ bi yi sëñ bi taamu moom lay indi. Si masala bu daa mën a indi 12 bool si ay boolam. Bu fekkee ni 12 bool yooyu buñ ko dajalee si booli sëriñ bi mu doon ñaari bool wala ñetti bool, sëriñ bi nee na noonu la ko bëggee. Sëriñ Assane moom sëriñ Modou Moussa Fall moom it daa sàkk woon li muy togg mu di ko togge këram. Moom it naka jekk bool yi moom it naka noonu moom it day xëy jël si ay bool. Yàlla dogal naat buñ ma sa àgg si ajjuma, ni nga ko waxee léegi sëriñ bi. Ajjuma yi daaw am na benn bis boo xam ne sëriñ bi wax na nu dem njaareem. Mooy ajjuma ji mujj. Nga xam ne njaareem lañ ko toggee, départ fa ñëw fii Touba. Keroog fii lañu fanaan, njaareem lañ fanaan, danoo fanaanee lewetal di lewetal, fii lañ lewetale gàtt yi def ko ci ay frigo, camion frigorifique. Départ ak moom. Yaakaar naa keroog lu mat fanweeri nag ak nangam lewetal nañ ko ci ay gàtt, ci ay nag. Ba nu demee ci guddi gi lañ taal, ndax bëggoon mu teel a noppi. Ay midi fekk na dégg nga defar nañ lépp ba oto yi ki ginaar yi, 50 bool yi nga xam ne mooy am ginaar. Bool bu ne day am 50 ginaar. Donc si li nga xam ne le minimum dafay doon 2500 poulets par jour yu bokkul ak la nga xam ne moo nekk sa super ba. Xam naa ne sëriñ bi sax bëggul nu di tudd, ndax sëñ moom jëfam deesu ko tudd di ko lim, ndax lu mu jëf xeeb na ko. Waaye jëf ji rafetaay bi egg na ak yitte ji mu ko jox. Egg na si mboolem ñu koy saytu muy nun ñii ñëpp, kenn ku si ñemee def lu wuteeg liy bëgguk sëriñ bi amul. Maanaam kenn ku see ñemee jëfe sam xel si ne xalaat naa ne lii rafet na te du ne da ngaa nemmiku lijjanti ba xam ne lii mooy ndigalu sëriñ bi amul. Du si rakkam yu baax yi, du si doom yi, du si taalibe yi. Lewetal bi ñi ngi koy commencé 22 heures. 10 heures ci guddi la ñuy tàmbali lewetal gàtt yi. Ñi koy lewetal it équipe la boo xam ne bii équipe bu farlu la, ñoo xam ni matuwaay yépp defal nañ leen ko, muy sell geek set geek lépp nga sa biir. Lu ko jiitu, lu ko jiitoot, jur gi am na ñu di ko saytu. Ndax jur gi nga xam ne ñoom la ñuy lewetal, duñ lewetal jur gu fooyooy wala gu yooy wala gu wopp, déedéet, loolu du fa am. La ñuy defar jur la goo xam jur yu wér péng lay doon, mel nañ war a mel. Loola moom bokk na ci ndigalu sëriñ bi. Ndax li tax mooy tànn gi, bu ñu waree lewetal am na jëwriñ ju ñu tànn joo xam ne moo fay teew joxoñ ne bii jàpp leen, bii jàpp leen, bii jàpp leen, bii jàpp leen, bii ba mu àgg. Defar beet ajuwul ci nombre bi ñuy defar. Defar bi mi ngi aju ci natt bi. Natt bi dañuy teg bool yi rek di natt, di rey, di toj, di natt ba muy àgg. Amaana léeg-léeg ñu am 30, léeg-léeg ñu am 40, léeg-léeg ñu am 20. Mi ngi dépendre ci dayob jur gi nga xam ne ñoom la ñuy lewetal. Waaw, ndax tey jii bu fekkee da ngaa lewetal jur goo xam ne tey jii boo ci amee ñaar mu fees ab ñaari booli, ak yoo xam ne boo amee benn mu fees booli, kon lim ba ci lewetal ba du àgg foofa. Waaye lewetal gi mi ngi aju ci limu bool yi mat ni mu ko bëggee, waaye ajuwut ci jëmmi jur gi ni ñu toll. Bu dee ci wàllu ginaar yet noonu la demee. Ñoom buñ ko saytoo ba noppi 22 heures, léeg-léeg dañuy dem ba 3 heures du matin la ñuy àggal. Bu nu àggalee, morceau bu muus mën a lekk sax du fa des. Aw morceau bu muus mën a jëfandikoo sax du fa des. Ndax danañ ko sellal sellal goo xam ne dara du fa, léppay dem. Ndax sëriñ bi bëggut nun laal ci dara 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 loo xam ne lu nit di jëfandikoo la. Ndax nee na li ñuy yót sëriñ bi waruñu see jël lenn loo xamante ne si lu say bàyyikoo di dem si nun la. Loolu amu sa. Bu noppee dañuy fa bool yépp nag indi ko si biir kees gi nag, rangale ko nag, rangale ko rangale bu jëkk, ñu topp ko nag. Su boobaa nag am na beneen équipe buy ñëw boo xam ne équipe booba man mii sa laa bokk, may lim bokk ci wàññi bool yi ba nga xam ne mat na sëkk. Bool bu ne fees na dell, yii fees ak ndawal fees na ak ndawal, yii fees ak ginaar fees na ak ginaar. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy saytu ndugg mi, équipe la boo xam ne ñoo ne ci magasin bi. Lu ndaw lu bool yi di àndal danañ ko jël teg ko ci wetu bool ba muy àndal.
Suñ jekkee ba 6 heures du matin pile wala 5 heures, 5 heures laa doon tàmbali rappel. Kër gune foofu it li may fàttali, mbooleem ko yoroon cin jamonoy Serigne Cheikh Jëmb, jamonoy Serigne Modou Aminta laay wax sax, jamonoy Serigne Cheikh Jëmb ba jamonoy Sëñ Amdi Modou Mbenda, kër gu yoroon cin rek, cin la nga yoroon yaa ngi ak moom ba tey. Ku si yoroon ñaari cin, ñaari cin yaa ngi ak moom. Mu dolli ko si nag ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi fa woon te yoruñu woon cin, ak ñi nga xam ne ñoo newoon Kawsara, kenn ku fa yoroon cin Kawsaraat amaan nga cin yor ko di ko saytu. Suñ ko rappelé nag ba mu àgg, kenn ku ne ñu jox la sa kii nga ña nga àndal nga jëm ba teg sa wetu cin, sa bool, say lépp nekk, sa diwlin nag lépp ne sa. Su ko defee nag ñu joxe waxtu woo xam ne si la ñuy taal. Bu nu taaleet am na ñu fa ne di ko saytu set geeg ñay raxas bokkuñoo ak ñay togg. Am na équipe yuy raxas, équipe yuy root, kenn ku ne am nga looy def. Bu nu jekkee ba 13 heures war koo yàq, 13 heures pile suñ joxee kii bi ñu yàq daal di ran, kenn ku ne yenu indi sa bool teg si mbaar mi. Su ko defee ñu wàññi ba mat, ñu woo kilifa yi, ñoom sëñ Badara ni ko sëñ bi waxee, sëñ Saliou Fat Sow, sëñ Cheikh Su Ndiaye, ñëpp ñëw teew. Bu nu wàññee ba mat, turu yàlla wi jóg ba waxtu yenu jot, ñu wàcc turu yàlla wi, sëriñ bi jóg tiim ndab yi xool ko, ñu xamal ko ne ko mat na, mu joxe baat, ñu ñaan, ñu yëkkati bool yi teg si oto yi. Oto yi bool yi di demit nit du si yéeg, dañoo wut ay oto spécial, bool yi rek lañ ciy teg, nit ñi yéeg si yeneen oto yi, ndax bëggunu ñu tiim ndab yi aw ñaq di si daanu wala kenn di si fakkasal wala dara. Loolu bokk na si fonk gu sëriñ bi fonk ndigal li ak saytu gi ba tax mu organiser ko noonu, muy loo xam ne ku fa ñëw te seetlu li mbooloo mi bari bari bari, dafa nekk travail à la chaîne. Kenn ku ne am nga loo war a def à partir de 22 heures ba 19 heures si ngoon. 22 heures si guddi ñu fanaan ba 19 heures bu nuy ba nit ñi dem yóbbu ndogo yi bay wàññiku, kenn ku ne am nga rôle boo am war koo jouer. Yaa xam def nga ko, yaa xam defoo ko, waaye am na lu ñu la jox. Li si jiitu nag, njabootu Seera Faal gi nga xam ne ñooy ay ñoo sant Faal, kenn ku si ne ñaare dañ leen di jël jiital leen ci kanamu mbooloo yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñoom, ñu am ak déggoo. Bu yàlla dogal na sëñ bi def na ci tawféex, sëñ Saliou, ndax man liggéeyam ndogu yi gisuma ci absent, du ma gis nit feebar, nit du feebar, du ñu feebar, du ñu lot, duñ gaaj, dara du ci xew. Ni ko sëñ bi bëggee, kenn du tardé. Turu yàlla bi niñ koy yëkkatee, yow aal ngay nekke buñ nee taafeer ba weer wi jeex, aal ngay nekke. Kenn ku ne loo am indi. Xam nga ni de boo seetloo ni li ma wax ni ndigal moo nuy dundal. Amul benn waxtu 3 fan yooy toog yoo xam ne di nga toog te nekkoo ci ndigal. Barki dem bi nu yeewee Kanzul Kitaab, mënoon nañ ne dem leen waaji de, waaye dañ ne bu àjjuma nañ gori mat, ndax xam ne rek semaine warunoo toog semaine boo xam ne newuñu su ndigalu sëriñ bi, far ndigalul sikar si dab nu. Waaye yàlla defal tawféex nu boolewaat koog moom, ndax loolu wuutewul ak tudd yàlla, ndax ndigalul sëñ Tuubaa la ñuy waajal. Mooy doxin woowu moo am si koor gi, sëñ Saliou, muy li nga xam ne daal lu am solo la. Yàlla ñu si yàlla yóbbu.
Am naa laaj bu gàtt rek nga tënk résumé ma rek. Bool yi dafa am lim boo xamante ne bis bu nekk bool yi noonu la, wala dinay am wàcc, niveau bi yéeg wala wàcc? Ak beneen bi ci dese tamit, ndax diggante gileem ak ay nag ak wala ginaar ak wala yooyu rek lañ dafa am yuñ ci taamu yi ci ko lewatal. Ne ni yooyu rek pour résumé tuuti rek ma jox sëñ Moussa.
Waaw, bool yi moom, bool yi bu si semaine bi altine ba ajjuma, limu bool bi limu lim benn lim bi la ñuy taxaw. Waaye ajjuma ju ne sëriñ bi day dundal la nga xam ne moom la daa def naka jekk. Ajjuma ju ne danoo am benn liñ naan seconde liste, beneen liste boo xam ne day dolliku ci li fi newoon. Maanaam boo seetloo ajjuma bu ne, bu fekkee ni daanañ yóbbu 100 bool alxames altine, bu ajjuma bool yi dina mat 200 wala mu jege ko, ndax day bari ñoo xam ne dañ daa yor ay cin nekk Kawsara wala ñi nekk ci yeneen dëkk yi, Njaareem ak wala Kawlax ak wala fu mën a doon foo xam ne sëriñ bi am na fa ay njaboot goo xam ne gi ajjuma dañoo baaxoo daa teew Njaareem. Ba sëñ bi ñëwee nu baaxoo di ko fekk si. Bu ajjuma sëriñ bi dañ joxe liste boo xamante ni bii sëñ maam Cheikh mi dana ko waajal saa su ne, ñu jox ma liste bi, ma boole ko si liste bi ma yoroon, rappel ko.
Ça veut dire que kon àjjuma bu ne bool yi le minimum dana doublé. Waaw, minimum dana doublé. Amul benn àjjuma boo xam ne bool yi doublé wul lim biñ daa am. Lu bon bon 300 bool danañ ko teg. Ñaareel bi it, li ñuy lewetal it, ni nga ko waxee, li sëriñ bi taamu, li si ëpp mooy ay nag. No ay nag yu baax. Nag yoo xam ne fu mu taxawee, nu xam ne lii nag la. Ak ay ginaar. Ginaar yi dañ koy commandé. Ay camion frigorifique ñoo koy jëli dikk taxaw. Chaîne de froid bi du arrêté. Moom li ñuy def bis bu set si limu boolu ndawal, lim bu toll noona la ñuy def si limu ginaar. À moins que ñu dem ba xëy tey ngoon ñu ne nag yi kat li fi nekk matewul li nu soxlaa defar. La nga xam ne moo fay manqué, kon ñu mottali ko si ay ginaar wala si ay gàtt. Gàtt yi tamit dañ koy defar, ndax gàtt yi am na sëriñ bi ñu ñu tànn. Waa kër sëñ Baara Sooda Njaay, ñoom dañ ko daa saytu muy super bi. Super bi ba sëriñ bi ñëwee, dafa laaj super bi nu mu daa doxe. Ñu leeral ko super bi nu mu daa doxe. Waaye da koo yokk yokk boo xam ne bii maanaam dafa jéggi dafa jéggi Super bi mooy ndab li nga xam ne dañ ko daa ber, nga xam ne bu nu yenoo, bu nu yóbboo ndogu yi, ndab loolu moom sa biir wanagu sëriñ bi lañ koy yóbbu.
Super bi mooy lan?
Mooy loo xam ne luñ daa ber la rek. Mu ngi mel ne togg yoo xam ne dañ koy togg ngir mbooloo. Waaye nu beral kilifa yi loo xam ne dañ ko daa ber mu jëm sa ñoom. Waaw, loolu nag super boobu nag kër goo dem muy togg ndogu rek am na si. Boo xoolee bool yi ni yenu, di nga si gis boo xam ne du dina wuute ak yeneen ndab yi. Yii nag moom sëriñ bi da koo def ay syndicat. Syndicat mooy syndicat gabarit yu mag yooyu. Boo seetloo bu ñu indee rangalee ndogu yi, boo xoolee sa fond ba di nga gis lu man ñeenti syndicat yu tege, yoo xam ne du nuroog bool yi. Waaye nag dayo ba day ëpp dayo bool yi si lim mën a lu mu mën a def. Foofa nag dañ fa saytu loo xam ne loola togg na ay ndogu, togg na ndogu bis. Waaw, ndax damay bañ a tuddati ay lim. Ni ko sëñ bi waxee, sëñ bi bëggul nuy lim. Waaye nun ñi nga xam ne dañ koy saytu, di ko tiim, di ko saytu, maanaam daf yéem gi sax moom sëñ bi moom xam nañ ne noonu la mel. Waaye xol buy def loolu, maam ku nit ku am xol buy def loolu moo jafe si, ndax xel, xam nga xel da lay fekk si léeg-léeg. Sekk la si benn situation naan la waaw, tee ngaa defe nii, tee ngaa defe nii, tee ngaa bàyyi xel suba. Waaye sëriñ moom dafay mel ne li sëñ Fall doo wax naan suba ñëwagut te démb weesu na, tey rek na tey jag. Waaye léegi-léegi nu dugg si gétt gi, nga gis nu ñu joxoñ mboolem lu fi nekk si nag, ñu lewetal lépp ba da nga naan waaw suba luy xew. Waaye balaa subaa lewetal di jot rek lu ëpp lim boobee duggaat ci. Moo tax sëriñ bi ne nañ soññi bokki taalibe yi, ndax foofu la joxoñam jëm. Mooy nag yi moom la sëñ bi gën a taamu. Ginaar yi moom, ginaar yi des nañ ko indi. Muy ginaar yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ginaar yi réew mi. Yooyu mi ngi jëm si ëpp yooyu si super yi la jëm. Gàtt yi tamit li si ëpp si super yi la jëm, ndax super yi moom gàtt lay doon ak ginaar. Gàttu réew mi ak ginaari réew mi. Loolu moo ëpp si li ñu taxaw fee nag moom. Moom moo fa
Jërëjëf Baye Amdi, Baye Amdi Moustapha. Baye Amdi, xam naa yow dinañ dugg tuuti laaj léegi. Liggéey bi ci weer wi rek ngeen koy waajal wala at ba at la wala déet? Liggéey ndog yi comme diggante li ngeen di soxla matt meeg ci yéeg yooyu yëpp, programme bi nan lay tëddee foofu? Waaw.
Dañuy tàmbalee ci
Waaw.
Sëñ Amdi Khady Fall, jàmbaar ji nga xam ni jikko mooy yokk. La maamam wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al ilmu si matuhum, waaye nag wal ilmu day danuhum.
Doona.
Loola saaba yi noonu lañ daan doxe. Waaye suñ maam ku baax suñ Amdi Khady Fall, boo ne lan mooy jikkoom, mooy yokk rek. Lan moo di lan moo dek ak bëggam, mooy sellal. Muy suñ Amdi Khady Fall. Liggéey bi dama lu ko bëgg a tàmbali ci nditt la.
Waaw, ayca bismillah.
Bi ko baax ki ñëwee Njaaréem 1912, le 15 janvier 1912, fekk maam Cheikh Fall kees.
Te saa bu ko baax ki ñëwee ci réew mi Sénégal, moo war a yeewu ab añam. Muy togg ay añ kees di ko suuf ci saxaar gu ñu régalee di ko indi njaareem. Mu daan ñëw 2 heures et demie wala 4 heures, gën ngaa yéex. Ba nga xamante nag maam si Ibrahima Fall 12 ba 1916 mu ngi toggoon ay añ yi njaboot Sëñ Tuubaa gépp di añi ci njaareem. Kees lañ ko daan togg, waaye ay añ la woon nag, waaye ci ndigal Sëñ Tuubaa mooy la ma junjan. Bi mu ñëwee njaareem 1916 nag la ko ko baax ki woo. Mu ànd ak mbooloo mu bari. Sëñ Masamba Njaay Wàqi ca la. Sëñ Yaaram Mbay ca la. Mu ak mbooloo mu baree baree bare ak sëñ Mbay Lo, sëñ Modou Lo Cheikh Seef. Ba ñu ñëwee mu ne ko Ibra Faal, mu ne Mbàkke, mu ne ko ëllëg damay amoo gan. Bëggal nga toggal leen ay reer. Wax ko genn gan, wax ko benn reer. Ba mu ñaanee moom ko baax ki ba génn suufu kër gu mag, ndax saamam si la Faal daawul wax ak kenn ci biir suufu kër gu mag ngir war ma ji. Daal ni gisut taxaw ne Masamba Njaay, sëñ Masamba Njaay wax ni ko Faal, mu ne lu ko baax ki wax? Mu ne ko ku baax laaj ko yaaram. Mu ne yaaram, mu ne Faal, mu ne lu ko baax ki wax? Mu ne ko baax ki dafa wax ni ëllëg day am aw gan, bëgg nga toggal leen ay reer. Nga xam te ni ci soxbaan la, muy 29 fan ci soxbaan. Mu ne yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko bindal ma tànk. Sëñ yaaram Mbay daal di bind taa tombe ak keef. Mu ne ko lim ko, ne ko taa tombe gii de 400 la, keef gi 20. Sant fa ne ko ëpp na, wàññi ko ti bindal ma tànk. Sëñ yaaram Mbay daal di far taa tombe gi daal di bind taa tànk, li wolof daf taati daroo. Mu ne ko lim ko, mu ne ko taa tànk gi 9 la, keef gi di 20. Mu ne ko ah hee, muy 29. Mu ne ko waaw. Saam tira Faal ne ko tey jii la 29 fan ci soxbaan, suba la Ramadan di teru digg bëccëg. Ne ko gan ñi sëñ Bambay wax nag du aw nit doom, bëccëgi weeru koor yi ay ndogu la may toggaloo. Waaye ndogu yi ma sëñ Bambay toggaloo nag, ku ma ci defal lu toll ne tànk, danaa la ci defal loo xam doo yàqu adduna, doo yàqu àllaaxira. Ab tànk nag mooy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, ndax ñaari juróomi 15 moo di dërëm te ñaari tànk muy 15. Loolee saaman sa Faal di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar bi sëñ Daam Sooda doon wax léegi. Jamono yooya nag li waral suppeerub ginaar bi ngay laaj lan mooy suppeerub ginaar, booba da ngay xam ne lépp du soos, lépp du soos. Daanañ ko toggi cere, daanañ ko toggi ceeb, ba togg nañu ko sax cere yi sëb.
Ndogu yi.
Ndogu yi. Bàjjen Faat Faal, ndey sëñ Seex Ngonda Faal, bàjjen Faat Faal Fatim Xëri, nee na ma jamono sëñ Moodu Moustapha Fall daanañu togg ñaari fani cere, di togg ñaari fani ceeb, mooy ndogu yi. Waaye lu ci nekk nag ndawala koy tiim. Saa maam si Ibrahima Fall di ko togg cere moo ci ëppan ci ay jamonoom. Suppeerub ginaar bi nag moo doon ab soos, muy ñamu Tuuba, muy suppeerub ginaar yi. Di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar boobee ba 1927 ku baax ki ñibbi si Tuuba. Saa maam si Fall di ko togg di ko jox Cheikh Mamadou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar boobee ba 1930 saa maam si Fall bàyyi ko fi. Sëñ Modou Moustapha Fall jël ko di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar ba 1945 sëñ Modou Moustapha Mbacké bàyyi ko fi. Sëñ Modou Moustapha Fall di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar di ko jox sëñ Fallu ba 1950 sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi ko fi. Bi sëñ Modou Moustapha Fall demee nag 1950, sëñ Momar Talla Fall jël ko di ko togg 1950 ba 1954, 4 at di ko jox sëriñ Fallu. Bi sëriñ Momar Talla Fall demee nag te kër gi di këru ndigal, Nuy wéye ndigal du kër bokk. Bokk gi dañ ko rafetale. Waaye nii sëñ daam soo doon wax léegi. Ñun ñëpp taalibi sëñ Touba lañu di këru ndigal Cheikh Mamadou Fallou Mbacké mii nga xam ne mooy Serigne Touba. Tey joxe katu ndigal gi, ndigal yu mag yëpp di jóge ci moom. Moo woo Serigne Assane Fall 1954. Ne ko ndogu yi ku baax ki sama baay. Sunu ku baax ki borom baraag bi. Serigne Touba joxoon sama baay Cheikh Ibra, dama bëgg yow nga di ko togg ajjuma ba ajjuma. Li indi sunu ajjuma yi Kawsara ji. Moom moo tax xam-xam ci nditt la. Sëñ Fallu ne ko nag foo ko mën a togge baax na, waaye fu ma nekk nag ma ko fa indil. Sëñ Assane Fall di ko togg. Thiès la ko daan togg.
Boobu mooy xalifa.
Déedéet, boobu doon ko, boobu sëñ Ablaye Fall Ndar mooy xalifa bi. Ci biir xilaaf ak sëñ Ablaye, sëñ Assane Fall togg na ko ci 20 at yowoo koŋ ci biir xilaaf ak sëñ Ablaye, waaye nag ci ndigul sëriñ Fallu. Ndax bu fekkonte ni du ndigul sëñ Fallu, na sëñ Assane daan def ak sëñ Moustapha Fall, di ko def ak sëñ Mor Talla, da koy def ak sëñ Ablaye, waaye ndigal la ko dab te kër gi di këru ndigal rek. Waaye nii sëñ maam Cheikh wax léegi, ñuy warmaalante ci seen biir, kenn ku ci nekk seeni jëf, kenn ku ci nekk di warmaal Cheikh rek ci sa morom, waaye nag kenn ku nekk wéy ndigal sëñ Tuubaa nag, li nga xam te ni mu agsi ci sa kaw. Ndigal sëñ Fallu mu agsi ci kaw Sëriñ Assane Fall, ne ko nag dama bëgg ngay togg ndogu yooyu ajjuma ba ajjuma. Bi mu ko waxee nag, Sëriñ Assane Fall di ko togg kees. Yëm nañu ko sëñ Fallu Tuubaa, yëm nañ ko sëñ Fallu Alié, yëm nañ ko sëñ Touba, sëñ Fallu Touba bogo yëm ko Ndindi, yëm nañ ko Medina Mbooba. Fu sëñ Fallu ne su ndogu yi jógee Cees de, bu ñu agsee Touba deñu fu mu ne, ñu ne mu nga barab sàngam, ñu yóbbu fa ndogu yooyu. Sëriñ Assane Fall nag bu ko sëñ Fall waxee la daal di soppi liggéeyin wa nag moom di ko togg ñamu Touba. Ñamu Touba mooy lan? Yàpp ak mburu rek, amul rax. Sëñ Assane Fall mosu koo togg cere, mosu koo togg ceeb, mosu koo togg macaroni, mosu koo togg ab soos yi ñu naan am na pomme de terre ak dara. Nii rek ni ko sëñ Amdi Khady Fall di togg. Sëriñ Amdi Khady Fall daal li mu def yokk na dayo bool yi ni ko ñëpp seeree ba ci bi mu doonee xalifa généralu Baye Fall. Yokk nag li mu bool yi ci dem bi mu demee bay doon ay nangami téeméer. Sëñ Assane Fall nag di ko togg 12 ndab rek. Kon ginnaaw nag lépp ñamu Tuubaa la, dootu jar suppeeru ginaar ca moom. Ndax suppeeru ginaar ba la ko waraan, suppeeru ginaar ba ñamu Tuubaa la daan doon, la ci des cere la daan doon ba ab ceeb. Moom mu màggal baatu sëñ Fallu boobu te sëriñ Assane Fall di ko togg ñamu Tuubaa. Ba loola amee, sëñ Assane Fall di ko togg 1954 ba 1974, 12 ndab rek mooy ñamu Tuubaa. 1974 nag, Sëriñ Assane Fall ca la yokke ndogu yi. Ca la yokke ndogu yi. Maa ngi teew.
Boobu la nekk xalifa.
Bo déedéet, boobu nekkul xalifa. Waaye moom la mujj a togge Cees. Maa ngi teew, samp kër, am njaboot, amee doom. Mi ne ci liggéey ba it ca laa àndan. Nga xam ne lii nag moom du mu nettali moom. Ca liggéey ba ca laa àndan. Suñu xëyee nii sëñ daam soo da wax njël lu sëñ Assane Fall daan jóg. Ñiy lewetal nag yi, ñiy lewetal ginaar yi, ñiy defar gàtt yi. Sëñ Assane Fall booba ba mu dénk la daan teg. Mu mel ne ab canapé dénk naa na sell, na sell, na sell, na sell, ba ñu defar ba noppi. Ba ñu ñëwee ba 1974, Sëriñ Assane Fall def ko 24 ndab, daal di ko jële ji 12 ndab yóbbu ko ci 24 ndab. Yokk gi daal di tàmbaliwaat, yokku li mum ndab yi tàmbalee ba ci sama kanam nag. Tàmbalee ci Sëriñ Assane Fall. Ba mu toggee 20 ndab yooyu ak ñeent, ba yëkkati ndab yi war cee des. Keroog Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ne na ko ci maa ngi taxaw, ni ko Fall, ndab yii sa baay ba baax ba Cheikh Fall 10 ndab la ko daan def ak ñaar, tey def nga ko 24 ndab, te lépp ñamu Tuubaa la. Fi ñuy bëgg a yëkkatee sëñ Sam Mbakke mu ndulo daal di jóge Tuubaa Belel, muy sëñ Sam Ndulo. Indi mel ni mbubb moo xam te nii la mel, vert foncé, sama bët bii laa ci teg. Gaari benn oto bu ñuy wax ID, booba ID te mooy DS rek, booba ministre président Senghor yi moom la ñuy war, mu indi benn ID gaari ko ci pénc ma. Daal di lewu mbu ma Ñëw ni Serif Assane Fall, sëñ Abdou Lahad moo ma jox mbu mii, ne na balaa mbooloo mi tasaaroo naa fexe ba fekk leen fi, moo tax oto bi loo man dowal naa ko ko. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ne na mbu mii sol na ko 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boroomam. Nañu ko yëkkati ba ñëpp seen ko. Sëñ Abdou Lahad nee na ku ci sa ba tege sa yaram araamal na sawara. Muy mbubbum gis texe moomu suñu bisu ajjuma boobu ci am weeru koor maa ngi taxaw. Sëriñ Assane Fall teg ko ci loxo sama waajur ji bu seek saa baay woon ko xibla yëpp. Ñu yëkkati ndogo yi teg ko ci loxol Sëriñ Abdou Ahad Mbacke. Loolu 1974 la. Ndeke sëñ Assane mi ngi ne cax dina wane ni ren jii lay mujj a togg ay ndogu fii ci kees. Ndogu yooya nag Sëriñ Assane Fall togg ko ñeenti ñeenti ajjuma, ndax ajjuma ju jëkk ja daa togg 12 ndab. Ajjuma ñaareel mu togg 12 ndab, ajjuma ñetteel mu togg 12 ndab, ajjuma ñeenteel jën la ko doublé nag cax nu aw cax togg ko 24 ndab, daal di nawe si Tawféex Fall. Ca déwén sa ci la doon xalifa généralu Baye Fall. Sëñ Ablaye Fall Ndar magam ci baax ji bàyyi koo fa ne 28 octobre 1975 sëñ Assane Fall doon xalifa général, daal di ñëw njaarim nag, daal di wéyale nag yokk wa mu yokkan ci 24 ndab yaa ñeent. Ca la daal di tàggoo nag 12 ndab ak super ginaar. Sëñ Assane Fall nag di togg 24 ndab moom sëñ Assane Fall ci njaarim. Ba sëñ Assane Fall demee nag itam togg ko 1975 ba 1980, sëñ Amdi Khady Fall mii nga xamante ni nangu ndigal, ñimi ndigal, am ak woyof, doon koo xamante ni yokk yoonu maamam wi rek te di ko yokk ci ndigal koosara kër gu mag gi mu doon, ñëpp xam ne moom kattan am na fi, waaye ñuy wéyee ndigal. Sëñ Abdou Lahad Mbacke daal di jox sëñ Amdi Khady Fall ndigal ne ko topp ci sa waay Abdou Sakkoor. 3 at yi fi sëñ Abdou Sakkoor toog, sëñ Amdi Khady Fall lu mu am jox ko waay Abdou Sakkoor, moom keroog mel ne lu fay taal koosara ndek loolee xam ba taal bi. Bi sëñ Abdou Sakkoor demee nag la sëñ Abdou Lahad Mbacke yeesal sëñ Amdi ne tekk, loolu sëñ bee ma ko wax de, sëñ Abdou Sakkoor yi mu togg na ko daan tekki diglu ndigal. Sëñ Abdou Lahad joxaat ko ndigal ne ko ndigal li sëñ Fallu joxoon Serif Assane ci sëf sos ko ci ndigal li sëñ Touba joxoon Cheikh Fall ci ndogo yi ajjuma, joxaat naa leen ndigalul ajjuma. Sëñ Amdi Khady Fall tàmbalee togg ndigalul ajjuma. Na ma ko toggee nag moom itam nii la, benn ajjuma la sëñ Amdi Khady Fall togg 12 ndab ne ma barkeeloo ko ci liggéeyu saa baay Cheikh Ibrahima Fall. Ajjuma ji jeex, sëñ Amdi Khady Fall tàmbali koo yéegal ba fii nu toll tey. Te sëñ Amdi Khady Fall nag sosayan dina ko yóbbu ay junniy ndab. Yal na ko Yàlla kattanal te ànd ko wér, man may ko tal gi ak man gi te nu ànd ko moom te kenn bañ ko wuute. Lii daal bokk na ci taarixu ndogo yi.
Tubarkàlla. Sëñ kii joxal ma maam Cheikh. Léegi dañuy sensé programme ndax dama leen fi bañ a teelu yàgg. Yow da nga may ñëwal ci Kanzul Kitaab, bu ko defee bàyyi sëñ daam ñëwal ma ak kii ci xormay Tuuba, ñu yëkkati jataay bi. Nga xam naa bu ngeen ko songee nii mën naa gën a gudd lool. Léegi yow Kansul, sëñ bi ku nekk xam na ne fee ñu def université ba muy kan su nekk fa miir ba fa njëkk. Damay wax ne miir bi moo taaral jëmmi miir bi, valeur bi ko sëñ bi jox moo tax kenn ñemeetu faa liggéey lu amut valeur. Ba tax na tey gis ngeen ne mu kiyee, te jàpp naa ba ngeen koy liggéey jàppale woon sax di ngeen fa tàbbiwaat xañ na, waaye valeur bi mu ko joxe woon ak na mu fekkoon miir ba, waaye dayo bi mu ko jox tax na lu fa waaye defaat jox ko dayo ba yéen far ngeen dikkaat fa nekk fa ci Kansul Kitaab. Kansu lan nga ma ci mën a waxaat ci tàmbali beeg liggéey ba ak fan la toll, fi mu toll ak taxawaay ban la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma nuyuwaat mbooloo mi yëpp, di santaat bu baax ci laaj bi nga ma laaj mu jëm ci Kanzul Kitaab. Kanzul Kitaab nag, da ngay wax lan mooy Kanzul Kitaab ak fu ndigal li bawoo. Fi ndigal li bawoo la ñuy tàmbale. Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu Cheikh Mouhamadoul Bassir moo ko jox sëriñ Amdi Khady, moo ko jox sëriñ Amdi Khady Fall. Booba doonagul woon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag li mu doon mooy këruk alxuraan goo xam ne dañ ko doon liggéeyloo sëriñ bi moom sëñ Amdi Khady Fall. Bi muy toog jotaayu Cheikh Chérif Assane boobu ci la toll. Muy kër goo xam ne li ci sëriñ bi wax, dafa wax ne dafa bëgg mbooleem téere yi nga xam ne mooy téere alxuraan yi ñu bind ak loxoog yi jóge feneen yëpp ñu ko fay denc. Waaye it mboolem téere xam-xam yi nga xam ne mooy téere xam-xamu lislaam, téere diine, muy science islamique yi, yëpp ñu koy denc ci biir. Waaw, mel na ne nag Ci jàngat bi ma ciy def, damay wax naan université bi ci boppam, ci ndigal yu mujj yi nga xam ne yi fi sëriñ bu mag bi batale ci la bokk. Ndax moom dafa wax ne sunu borom may na ma daara joo xam ne kenn dootul génn fenn di fa sàkkooti benn xam-xam. Mboolem fànn xam-xam yi da koy dajale. Sunu borom may na ma daara ju mel noonu. Kon nag université ci ndigal yi mujj yi fi sëriñ Tuubaa bàyyi, muy mébétam yi mujj, ci la bokk. Sëñ Abdou Lahat am tawféexu tàmbali ko, ndax moo miirelu woon miiru université bu njëkk ba. Bu ma juumul, Alaaji Njuga Kebe la ko joxoon mu miire ko. Yàlla di dogal, Yàlla dogal nag ñu dox ba ci nekku sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Foofu laay tàmbalee. Moo njëkk a jox sëriñ bi bâtiment, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Muy bâtiment boobu nga xam ne moom lañ fa njëkk a def. Ñu def ko fa, mu jox ci ndigal sëñ bi, sëñ bi defal ko ko fa. Bâtiment boobu lañ tàmbalee, ñu bëri xamuñu ci loolu. Ñu demati ba nekku sëriñ Muntaxa, mu joxati sëriñ bi ndigal. Wax ko ne ko na ko miireel miir boobu di miiru université. Miir ba nag boo ko doon tàllal 2300 mètres la. 2300 mètres mooy miiru université. Ma wax tuuti rek ci miir boobu, ndax lu ma fekk la te xam ko bu baax a baax. Miir bi, maçon bu ñu doon wax Baye Diab Diop moo ko liggéey, moom moo doon chef maçon ba. Waaye moom bi mu ñëwee dafa am benn jafe-jafe. Dafa wax ne miir boobu nan la koy liggéeyee, ndax da koy def décalement ci suuf wala ci kaw? Décalement ci kaw. Mu wax ne bu ko jëlee ci kaw, du rafet. Ndax bu boobaa miir bi day sutante. Boo demee fii day toll nii, boo demee fee mu gën a wàcc. Mu wax ne kon day fexe ba indi niveau bi, waaye lépp nag ci suuf la koy lijjantee. Nga xam ne ci suuf fondation bi fii la war a àgg, nii la war a toll ci wet gi, fu xóot fi. Boo demee ba ci fu kawe nii la war a toll. Nga xam ne boo jëloon tey jii benn buum ni mu ko bi mu ko liggéeyee ba noppi, boo jëloon benn buum sa teg ko ci miiru gànnaar bi, xëcc ko tàllal ko ba ci miiru bët saalum bi, lépp dara du wàcc suuf, dara du jug kaw, léppay maase doon benn ligne bu jub xocc. Moom noonu la ko liggéeyee. Liggéey boobu ñu liggéey ko mu doon liggéey bu mucc ayib, doon miiru 2300 mètres. Biñ ko liggéeyee ba noppi nag, ba toog ab diir, sëriñ Muntaxa joxewaat ndigal foofu, wax sëriñ bi ne dama bëgg nga defal ma fi këruk alxuraan. Man ma ci sama jàngat ma gis ne mboolem lu nekk ci biir université bi ñor na sëñ Touba. Waaye nag jàpp naa ne la ko ca gën a ñor mooy lam fa bàyyi woon jox ñu ko, muy këruk alxuraan, ndax ñëpp xam nañ ne xam nañ diggante sëriñ Touba ak alxuraan. Ci biir loolu bi mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi nag dafa xam ne li sëriñ bi bëgg ci plan bi, bi mu ko gisee, ndax sëriñ bi daf ñoo jox benn plan, wax ne lii laa bëgg ngeen liggéeyal ma, nii laa bëgg ngeen liggéeyee ni. Kon jox nañ ñu ndigal, waaye wax nañ ñu ndigal li niñ ko war a liggéeyee. Waaye sëriñ bi biñ jàngatee plan bi, njaboot gi ak ay borom xam-xam, ay chef maçon, ñëpp jàngat ko, chef ferrailleur yi ak borom xam-xam yi, ñu wax sëriñ bi ne ko lii kat du liggéey bu ndaw, ndax mosuñu ko gis ci yoonu murit. Kon dafa laaj ay ingénieurs yoo xam ne dañuy màcc, seen xam-xam day màcc jëm ci bâtiment. Seen xam-xam day màcc jëm ci bâtiment. Ci loolu nag ci la sëriñ bi amoon ay wëllëre yu ñuy wax Global Vision. Global Vision. Global Vision, ñoom dañuy yëngu ci wàllu bâtiment. Doon ay ingénieur. Ingénieur ci fànn yëpp. Ingénieur ci wàllu électricité. Ingénieur ci wàllu maçonnerie. Ingénieur ci wàllu architecture. Ñoom la sëriñ bi jox plan bi, jiital leen ci biir liggéey bi. Ñu ànd ak nag mboolem way xarala yi nga xam ne ay way xarala Kawsara Fall lañ. Ci menuiserie, ci maçonnerie, ci ferrailleur, ñoom ñëpp ñu ànd. Biñ àndee nag, léegi nag ñu ñëw ci dëgg-dëgg liggéey bi, plan bi lu mu génne. Plan bi dafa génne loo xam ne du doon benn kër kese. Ay kër yu bari lay doon. Waaye ci gàttal, kërug suuf gi sax am na taarix.
Waaye daal gannaaw gi nañ jàpp ne rek ñetti pàcc la. Benn bi souterrain la. Souterrain bi moom am na taarix, waaye jarul ñu ci dikk. Muy lu ñuy wax sous-sol. La ca topp day am lu ñuy wax rez-de-chaussée. La ca topp am lu ñuy wax mezzanine. Mooy taaxu kaw bi, taaxu bi mujj. Loolu mooy liggéey bi. Kërug alxuraan la, waaye kër la goo xam ne buñ ko liggéeyee noonu ma la ko waxee, day mën a jël ci ay téere lu toll million ngi téere jàpp million ak genn wàll ci ay téere. Léegi suuf gi dafa am salle multimédia, am salle informatique, am salle multifonctionnelle. Nga xam ne salle de conférence ak yëpp ci biir salle yooyu, ci sa biir salle boobu lay nekk. Am ay bureau accueil, am ay chambre gardien, am ay waañ, am ay wanag, loolu lépp mu am ci biir ci sous-sol bi. Nga yéeg ci kaw, waaye ci sous-sol bi tam mu am benn barab bu ñuy wax salle de stockage. Muy salle boo xam ne téere yi nga xam ne dafa doon téere yu yàgg, téere yu am valeur ci l'islam, téere yoo xam ne dañ ko war a ñoŋal, foofu lañ koy denc. Xëy na du jar muy yëpp di yéeg ci rayonnage bi ci kaw. Léegi bi ñu yéegee ci kaw sa rez-de-chaussée bi, moom it mu doon ay pàcc. Am salle de lecture boo xam ne jigéen ñi ñoo fay nekk, mooy benn cat bi. Beneen cat bi mu am salle de lecture boo xam ne góor ñi ñoo fay nekk. Ci biir nag moo am ay rayonnage, maanaam fi nga xam ne rayon yi nga xam ne fi la ñuy def kàggu téere yi. Muy ay kàggu yoo xam ne fii ñuy denc téere yi. Nga xam ne rayonnage yu bëri, rayonnage lañ koy wax. Muy ay def ay ligne, fu ci nekk nga mën faa jaar ak tànk, ëlbatiku jàkkaarloog benn ligne bi, xool téere bi nga war a xool, jàll ci bu leen beneen ligne bu la soobee. Loolu la ñuy wax rayonnage. Mu tam am tam ay bureau ci kaw, ci rez-de-chaussée bi. Am ay yeneen barab, ay wanag ak ay dencukaay, yeneen ay bureau. Nga xam ne kon lu ñuy dog la. Boo yéegee ci kaw am na cloison yoo xam ne war nañ ko faa def. Cloison yi, yii day doon ay verre, yii doon ay tabax, yii doon ay aluminium. Foofu la toll. Nga yéegaat ci kaw, muy mezzanine bi, muy taax bi mujj. Muy taaxu kaw bi. Taax boobu it noonu lañ ko dagg ay pàcc yu bëree bëree bëri. Kon liggéeyu Kanzul Kitaab bi, lii moo nekk ci plan bi. Ñu ànd ñu waaw, lii moo nekk ci plan bi. Boo ko doon xool ci dayoo liggéey bi, dafa mel ne 2300 mètres. 2300 mètres mooy guddaay bi. Yaatuwaay bi ya 2003, yaatuwaay bi astafurlah, 87 mètres mooy guddaay bi.
Mooy guddaay bi.
Waaw, 87 mètres mooy guddaay bi. Yaatuwaay bi 43 mètres. Waaw, 43 mètres mooy yaatuwaay bi. Guddaay bi mooy 80 mètres ak 7. Mu am ñetti kër: sous-sol, rez-de-chaussée, mezzanine. Njort nañ ne tamit bâtiment bi yëpp ci guddaay bi ni mu war a guddee, ëpp na 15 mètres, 15 mètres. Kon bu ñuy xool ci liggéeyu yoonu Baye Fall, liggéey bu toll noonu ci dayo, musuñu ko am. Loolu nag dañ ko jox sëñ Amdi, te boobu nekkagul maam Cheikh Ibra, nekkagul maam Cheikh Ibra. Kon sëñ bi, li sëriñ bi doon wax, bëgg liggéeyal sëriñ bi baax na, waaye sëriñ bi bëgg laa liggéeyloo moo ko gën. Moom sëriñ bi moo ko tàmm woon bëgg koo liggéeyloo ci yu bëri yoo xam ne mën nañ koo lim, waaye Kanzul Kitaab rek doy na ci misaal. Biñ ko doxalee noonu, Yàlla dogal nag ñu dem ba sëriñ bi doon maam Cheikh Ibra, nekkal fi maam Cheikh Ibra. Wax naa ko sànq, sëñ Bassirou Abdou Khadir bi ko sëriñ Muntaxa yónnee ci sëriñ bi, gannaaw bi mu doonee maam Cheikh Ibra, da ko wax ne ko: boo demee neel sëriñ Amdi, ñetti ndigal yii moom laa ko jox. Koor, waajtaay koor gi, na ko bàyyi xel, nañ waajal koor gi. Ñaareel ba, liggéey Kanzul Kitaab, jox naa ko ndigal mu ànd ci ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibra. Ñetteel ba, war may Tuubaa, maa ngi koy feddaliwaat ci moom, na ko wéyal. Nga xam ne kon biñ génnee koor gi rek, dañ ci daal di ànd ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra gi. Kër yëpp, bun fukki bunt kër ak benn yëpp àndandoo ci liggéey bi. Bis bu nekk, njaboot gu nekk am na ñu fa jóge Ñëw di xëy ci liggéey bi. Fu liggéey bi toll nag, gannaaw bu ma la waxee taarixu liggéey bi, biñ ci àndandoo noonu, Yàlla dogal na sax bi ñuy ñëw, bi njaboot gi di ñëw di ci àndandoo ak sëriñ Amdi Khady, liggéey bi ñi ngi woon ci rez-de-chaussée bi. Waaw, gas nañ fondement li gën a metti. Lu war a mat ay 300 camion suuf nga gas ko ci suuf, génne ko, def fondation bi, am ci mu war a am ay 82 poto ci li ma jàpp, ci liñ ma wax, ingénieur yi wax ma ko, 82 poto. Am ci ay dee yoo xam ne 10 tonnu ciment ak nangam jël na ko, waxatuma la ak poto bi. Am yu toll noonu yu ko xaw a dabaatal, am yu ko gën a néew poids. Ñu yëkkatee ko noonu, yëkkati ko, yëkkati ko, dem ba ci rez-de-chaussée bi, yëkkati rez-de-chaussée bi, yëkkati ay potoom ba mu des coulage bi. Foofa nag fa la coulage bi sax coulé nañ ko ba noppi. Ndax man maa ngi fàttaliku bi may yëg xibaaru demuk sëñ Amdi Modou Mbenda, ci kaw rez-de-chaussée bi laa nekkoon. Fa la ma xibaar bi fekk. Coulé woon nañ ko ba noppi. Waaw, léegi nag njaboot gi ñëw ànd ceeg sëriñ Amdi, ñu war a eggali liggéeyu kaw bi ci des, muy taax bu mujj mi. Taax mu mujj mi. War koo kule, war a yëkkati ay potom, war koo kule. Loolu lépp nag def nañ ko ànd ceeg njabootug maam Cheikh Ibrahima bi yëpp. Ni ko sëriñ bi digle woon, ñëpp noonu lañ ko defee. Rakk yëpp, njaboot gi yëpp, seex yëpp ñëw nañ teew ci liggéey bi, wane ci njàmbaar goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Boole seen mbooloo di ñëw, seeni addiye di ñëw, ñoom ci seen bopp, ñoom kilifa yi ñuy teew. Ñu ràññee ci bu baax nag, bu baax a baax a baax, teewaayu ak taxawaayu kër sëñ Modou Aminta, muy sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta. Boobaa léegi bi ñu ci nekkee léegi, njabootam amul benn bis boo xam ne doo leen fa gis. Ñi ngi ñëw àndandoo, am fa taxawaay bu mucc ayib. Sëñ Moustapha, sëñ Fall bu mënee ñëw dana ñëw. Waaye bu ñëwul it, bis bu Yàlla sàkk sëñ Moustapha Mbar ma nga fa, muy taxawaay bu mucc ayib. Ñi ci des tamit, amul benn kër goo xam ne amul ku la fa nekkal. Ay kilifa danañ fa nekk, wala ay taalibe yoo xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi nekkal leen fa. Kon ndigal li sëriñ bi joxe woon, ñoom jëfe nañ ko seen kemtalaay kartan. Fi to liggéey bi toll nag, moom moo ci des. Yëkkati nañ li ñu war a yëkkati, fondation, rez sous-sol bi, rez-de-chaussée bi, mezzanine bi, ba lépp taxaw. Nga xam ne nag gros œuvre yëpp fi mu toll nii jeex nañ. La fa des nag mooy finition yi. La fa des mooy décoration yi, génn décoration yi. Lu ci ëpp ci décoration yi, ci auvent yeeg yu demee noonu, avant yeeg yu demee noonu, génn nañ ko. Yenn décoration yi am na luñ génne, am na lu des. Hall d'entrée yi, muy ñeenti bunt yëpp, fu ci nekk am na rafetaay boo xam ne war na koo jël. Hall bi nga xam ne moo féete bëj Saalum ak hall bi nga xam ne moo féete bëj gànnaar, foofu dafa am lu mel ne xeetu case boo xam ne moom moo ay case yoo xam ne bunt bu ci nekk moom mooy tegu ci kaw tiim bunt bi. Bu dee hall bi nga xam ne moo féete bëj sa bëj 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 sow, bu féete sow ak bi féete penku, hall bu ci nekk am na lu ñuy wax arc bu mag boo xam ne arc bu mag boo xam ne mooy nekk ci buntu hall bu ci ne, ci bunt bu nekk. Waaye arc boobu tamit dafay am benn xeetu dal bu ko tiim. Bunt bu ne am na ci ñaari bunt yooyu, bu sow bi ak bu penku bi, am na dal boo xam ne war na koo tiim. Kon loolu it ay gros œuvre yu ndaw la yoo xam ne bokk na ci liggéey bi. Ñaari ñeenti hall yooyu, ñeenti porte d'entrée yooyu, fu ci nekk tam am na escalier. Benn escalier moo ci des, mooy bi féetee sow. Te bëggoon nañ koo tàmbali, waaye nag yittey koor gi dab ñu. Escalier boobu moom laa lay wax, moom la am hall bu ko war a tiim, bu ko war a tiim, boo xam ne dañ koo war a couler. Kon foofu la liggéey bi toll, gros œuvre yëpp jeex nañ. Waaye ascenseur yi am na. Ascenseur am na, ascenseur yoo xam ne dañ ciy nekk. Nga xam ne day yombal, waxuma la sax yóbbu nit ñi, waaye yóbbu bagage. Ndax ku nekk xam na ne ay téere, léeg-léeg ay keesi keesi téere ñoo war a jëm ci kaw. Te loolu xam-xam àgg na foo xam ne waree su la jaar ci escalier yi di ko yóbbu. Moo tax ñu def ci ascenseur yooyu. Am na tam ay lu ñuy wax rampe handicapé. Rampe handicapé. Rampe handicapé yooyu tey jii way laago yi buñ fa doon ñëw, war a yéeg ak pousse-pousse, dañ ciy jaar jaar bu jaar yoon. Ndax defar nañ ko, defar ko ci norme yi nga xam ne moom la waree.
Bâtiment bi nag, jëmmi bâtiment bi, nañ xam ne bâtiment de dernière génération la, bâtiment de type S la. Nga xam ne bâtiment yi gën a moderne, bibliothèque yi gën a moderne yi am Chine, am France, am États-Unis, am Canada, du bii da koy gën, waaye du waroog ñoom. Lépp lu mu war a am, commodité yëpp yi mu war a am, dana ko am. Ba ci suuf gi, def nañ ci, ñu waajal nañ ci système boo xam ne mboolem ndox bu rëccoon dugg ci biir, am na fu mu war a jaar ba génn te du taax. Loolu waajal nañ. Waajal nañ ci climatisation boo xam ne ci suuf lay jógee, yéeg ba ci kaw. Kon li des bëri na. Gros œuvre yi nga bàyyi, nga noppi. Waaye des na décoration yi, des na hall d'entrée yi, des na finition yi. Nga tàmbalee ci suuf, jël carrelage, sol ak mural ci suuf ba ci kaw. Muralu faïence su wanag yi. Nga jëlaat ci suuf, ci kaw, def noonu ci carrelage, muy rez-de-chaussée bi, demaat ci mezzanine bi, defaat noonu. Nga jël plomberie, noonu ngay tàmbalee ci suuf, yéeg ba ci kaw. Nga jël électricité, tàmbalee noonu ci suuf, yéeg ba ci kaw. Nga jël carreau façade wala peinture façade ci suuf, rez-de-chaussée ba ci kaw. Lu mu laaj nga def ko, bu laajee carreau nga def ko, bu laajee marbre nga def ko. Des na ci li plan bi li muy génne. Loolu lépp boo ko defee, bu lépp àgg ba finition yëpp àgg, nga xam ne nag bibliothèque ngay tabax. Bibliothèque boo koy tabax, war ngaa doxale noo xam ne lépp luy équipement boo xam ne war na ko am ci biir, ngir drainage bi taxaw, ngir jumtukaay yi fa war a dem ba mu doon bibliothèque taxaw. Loolu war nañu. Te kenn du ko fa war mënu ko, waru ko faa def suñ gannaaw, ñun ñoo ko war a def. Kon liggéey bi, bu ma damay wax naan, bu fekkoon ñeenti xaaj la, benn xaaj bi jàll na, waaye des na ñetti xaaj, ndax finition ak équipement yombul. Kon nag li may daanale mooy di wax naan muritu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, soppey maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, mboolem koo xam ne liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci Cheikh Ibrahima Fall ñor na la, mboolem koo xam ne da ngaa bëgg lu baax, mboolem koo xam ne diine ñor na la, mboolem koo xam ne alxuraan ñor na la, sëriñ bi tëjulu la ay buntam, mi ngi lay ubbil ay buntam. Soxla na fa ku am doole kartan, soxla na fa ku am alal joo xam ne mën nga ko cee def, waaye soxla na fa ku am xam-xam boo xam ne mën nga ko cee jàppale. Kon nag sëriñ bi ubbi na bunt yëpp, la des ñu war koo def mu ëpp fop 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 li nga xam ne weesu nañ ko. Kon nag na ñëpp jaajuwaat, ñëpp laxasaaywaat, xam ne ndigal lii kat ndigalu dëkkaale la loo xam ne dañ ciy nekk ba muy àgg. Bokkul ak ndigal yi nga xam ne at bu jot ñu war koo def. Te sëriñ bi dafa wax ne lépp mën naa dox, mën na noo boole lépp defandoo ko, muy tabaski yi, di koor gi, di gàmmu, di màggal, di yóbbu addiya at mi. Lépp dañ koy def boole ko Kanzil Kitaab. Waaye nag Kanzil Kitaab sëriñ bi doo ko fonk fonkaay boo xam ne te diis na diisaay goo xam ne ñun ñëpp war nañ cee fabuwaat, taxawaat tem, xam ne li ñu dese bëri na, te mi ngi suñ kanam, te sëriñ bi yàkkamti na, borom bëgg na ñu def ci pësteef mu àgg suñ kemtalaay kattan, ñu def ci pësteef mu àgg ak jàmm. Kon loolu moo doon li ma bëggoon a indi ci Kanzil Kitaab. Maa ngi koy.
Xanaa léegi sëñ bi, kan su fan ngeen jëlee plan bi? Da ngeen ko copier fenn wala plan bi seen plan la? Beneen, waaw, ñu bàyyi boobu nga tontu boobu rek, waaw.
Kanzu, plan bi Sëriñ Muntaxa moo ñu ko jox.
Plan bi.
Waaw, li ma leeralul ci biir. Xam nga bi mu ñu joxee plan bi, daf ñu ne lii mooy liggéey bi. Daf ñoo jox nañu lii laa bëgg ngeen liggéeyal ma, waaye daal ne nii laa bëgg ngeen liggéeyale ma. Mooy jox nañu plan.
Waaw.
Plan bi mooy wane ni ñu war a liggéeyee. Waaye bàyyiwuñu noonu. Daf ñoo booleeg bureau de contrôle boo xam ne dafa nekk biir université. Ku ñuy wax sëriñ Maam Thierno Mbacke, di doom ci moom, doomu sëriñ Moussa Bassirou. Nekk fa yore loolu, jiite ko. Am ay ingénieur ci fànn yëpp, bâtiment, architecture, électricité, ñëpp. Bu doon bureau boo xam ne mboolem fànn xam-xamu bâtiment yi am nañu ko am te nekk foofu. Ñun nag, bu ñuy liggéey, bu ñu dëgmalee dara. Masalan tey jii ma jël voile yi. Voile yi mooy li ma fàttee wax tamit. Voile mooy loo xam ne lépp coulage la. Mi Mi miir lépp coulage lay doon.
Waaw. Lépp, waaw.
Sous-sol bi ci suuf, biñ koy def, amul benn brique bu ci am. Sous-sol bi, lépp dañ ko couler ba mu taxaw, nga xam ne soog koo dale. Lépp dañ koo couler. Coulage boobu buñ koy def, dana laaj Coffrage. Dana laaj ferraillage. Waaw, dana laaj tamit Électrique, waaw, dugal fil ak yu demee noonu, muy électricité.
électricité.
Loolu biñ koy def, buñ mas jëlee masalan ferraillage bi, ràbb li ñuy ràbb ba noppi, waa bureau de contrôle dañuy ñëw valider ko, wax ne nii ngeen ko ràbbee, xool ko, bu dee am na luñ ci war a jubbanti, ñu jubbanti ko, donte ñu am nañ ay ingénieur, waaye suñu ingénieur ñoo ñuy saytu. Waaye nag ñoom nag buñ noppee, waa bureau de contrôle ñoo leen di saytu. Waa bureau de contrôle boobu bu ñu saytoo xool ne lii ñu saytu baax na, ñu soog a xam ne ferraillage bi baax na. Menuisier yi ñëw, ñoom it ñu contrôler li ñu coffré. Bu jàllee nag ñu soog a woote couler benn partie voile, ñu soog koo couler. Ba tey ci biir loolu, ajjuma bu nekk, asafurla, gaaw bu nekk, wala ñaari gaaw yu nekk, ñaari ay bis yu nekk, mboolem waa Ndakaaru yi te bokk ci bureau de contrôle boobu mooy wax, lëkkaloog ñoom, muy seen kilifa yu mag yi, dañuy ñëw. Buñ ñëwee, dañuy am ak ñun benn jotaay boo xam ne mboolem way xarale yi nga xam ne ñooy seq liggéey bi te aju ci sëriñ bi, mboolem suñu ingénieur bopp yu nekk ci bureau ba, dañuy ñëw ak waa bureau de contrôle, ñu daje def benn waxtaan. Waxtaan yooyu sax man mi dama koy fekke. Bu ko defee ñu xool liggéey bi fi mu toll, ñu def ko PV. Fi mu war a jëm, ñu def ko PV. Balaa ñu fay jóge, kenn ku ci nekk ci ku ci yore dara, ñu wax la ne la lii doxal ko balaa ñaari ay bis yi di ñëw. Bu ñëwee di nga rendre compte, wax fi nga ci toll. Kon liggéey bi noonu lay doxee.
Macha Allah. Ku tudd loolu, tudd budget bi ko war a liggéey.
Waaw, xam nga budget bi ko war a liggéey moom dafay mbir moo xam ne sëriñ bi moom liggéeyal Yàlla la woote. Waaw, te liggéeyal Yàlla ajuwul ci loo xam ne dafa tegu. Lépp sunu wërsëg ci Yàlla la aju. Sëriñ bi dafa wax ne li taalib yi moom ci boppam dafay wax ne yoon wi du dem, du ayca leen ñu dem leen maa ngi ñëw, ayca leen ñu dem la. Ayca leen ñu dem nag bu ko waxee mooy moom mooy jiitu ci biir. Damay wax naan bu doon xare mooy général bi nekk ci kanam, gën cee doon jàmbaar ñëpp. Lépp lu mu am lu ñore ci ay toolam dana ci ñëw. Ay rakkam def noonu, ay seexam def noonu, taalib bi yëpp tamit kenn ku ne loo am indi def noonu. Loolu mooy budget Kanzul Kitab.
Kon ñu bàyyi la nga joxe Waaw, nga joxe numéro yoo xamante ni képp ku bëgg a barkeelu.
ak soppeek wëllëre yi. Waaw kay.
Ci banque yeeg yooyu.
Waaw, waaw, numéro yi nag, kenn ci njabootuk sëriñ bi, Alaaji Fallu Fall, moom lañ joxe numéro am. Sëriñ bi wax ne ku am loo ci jaarale, ndax moom sax addi yi fii moo koy nangu. 77 553 21 64. Lu ci ëpp nag dañ ko daan affiché ci biir bu ngeen noppee. 77 553 21 64 moom mooy numéro yi nga xam ne ku nekk ku sori bëgg cee barkeelu di nga ci barkeelu.
Non, am na Wave, am na Orange.
Am na Wave, am na Orange Money.
Compte banque amul, am jëru ko.
Waaw, ba moom jaragu ko.
Jëru ko, kon baax na, incha Allah. Jërëjëf sëñ Fall. Kon ñu jox sëñ kii, sëñ Daam, ñun dañuy song rek. Kon léegi kii bi nu mu tuddati, li war may Tuubaa ji, yow moom war ma ji yaakaar naa mooy sa kii. Indil nu war ma ji, yaakaar naa ne ci sëñ Moodu Mbenn la tàmbalee ba noppit war ma ji ak leeral gi ngeen leeraloon Touba yi ngeen fi toj ak yooyu yëpp ci war ma ji lay dugg. Léegi continuer nu léegi war ma ji.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Saliou. Dafay mel ne xam naa ne ni ko sëriñ bi leerale léegi rek.
Waaw.
Si ndigalul Kanzul Kitaab.
Waaw.
Mu mel ne ndigalul war ma jeet.
Waaw.
Noonu rek la dafa bàyyi ko fi mu war a bàyyi ko. Muy si Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha. Waaye ñëw si ki nga xam ne am na si moom yàqin. Waxuma yaakaar, muy maam jëmi maam Cheikh Fall. Te mu doonoon sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Jamono bi nga xam ne Yàlla def na mu toog fi jataay maam Cheikh Fall. Kenn ko nga xam ne war ma jeet bi muy tàbbi fekk na am na lu ko jiitu. Muy liggéey yoo xam ne sëriñ Mountakha santoon na ko njabootuk Cheikh Ibra. Bokkoon na si liggéeyu gaar ba bi ñu koy toj. Muy gaar bu mag. Te ñu defe ko noo xam ne daye naag mbégum, daye naag bëgguk sëriñ bi. Ñu jóge sa sëriñ bi leeral loonu corniche bi. Ni ñu leeral corniche bi, yaatal ko, garab yi fi newoon yëpp ñu dind ko. Ginnaaw bi ñu tàbbi si marché yi, bokk na si marché Ocass. Ñu di jóge si jëmaat si njëmbatum garab mi, reboisement. Muy liggéey yoo xam ne yëpp rek dafay mel ne liggéey yu ñoroon sëriñ Muntaxa la.
Waaye mu amoon yaqin ci njabootu Seera Fall gi, jàpp ni ñoom rek ñoo ko mën a defal. Ndax moom Seera Fall moom da see boole képp koo xam ne kii am nga pas-pas ci sëñ Touba. Mu xam ne Seera sëñ Touba li nu booleeg moom mooy ak jaayante, te jaayante gi Seera Fall moo nu ko jàngal. Moo nu wommat, moo woon ñëpp ni ñuy jariñoo ci sëñ Touba. Sëñ Muntaxa dafa mel ne ci jëfam loolu la bëgg wone, won ko ñi nga xam ne seen yaakaar génnut sëñ Touba. Mu dem ba yëg ni murit yi genn cofeel lañ am. Muy sëñ bi. Bëgg gi niñ koy màndargaale mooy nangul sëriñ bi ak liggéeyal ko. Mu gis ni njabootu Seera Faal gi doon nañ loo xam ne ak njalbeen lañ ci loolu. Ndax seen lépp dañ koo jox sëñ Touba te desaluñ ci dara. Muy seen ni ko sëñ Abdoulaye doon waxe ne sëñ Touba ni mu def ak Rasulullahi la murit yi war a def ak moom. Ba mu wax naan sëñ Tuubaa da koo jox lépp la wa dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxum wa jismaani wa kulli bila sukli. Xam nga ku joxe lépp deseloo dara, desewoo dara. Loolu nag mënees na ko si wax si aw làmmiñ, lu yomb la, waaye jëfin ba du mooy dëggal kàddu yooyee. Mi ngi mel ne ku sukk jébbalu, yow yaa ñëw engagé, waaye lay dëggal sa engagement boobee mooy boo ne ñokket daal di wone si say jëf ne man kat lii ma waxoon dëgg la si man. Doxin woowu di doxin woo xam ne ñëpp moom la ñuy xeeñtu di ko wut, di si roy maam Cheikh Ibrahima Fall, muy doxin wu ñuy royee maam Cheikh Ibra Fall, muy ak taalibe. Sëriñ bi xam ne murit yëpp am nañ cofeel si loolu, murit yëpp daje nañ ci bëgg sëriñ bi, murit yëpp daje nañ ci xam Touba ak dayob Touba ak ni mu toll ak li Touba yellool. Mu ne kon naa tànn njaboot Cheikh Fall gi, def leen ay jëwriñ ñu jiitu ci liggéey boobu, muy nu sàmm war may Touba. Sàmm war may Touba nag mooy lépp loo xam ne méngawul ak bëgguk sëriñ Touba, te sëñ Touba lu yàlla bëggul yonte bëgg ko loola, sëñ Touba bëggul loola. Bu mu nu xam ne danoo war a sàmmonteeg loola si biir dëkk bi. Mu xam ne it ay ab taalibe mooy ay jaam la yoo xam ne jaami suñ borom lañ, te suñ borom moo bind jaam ñi si ak matadi. Te ku matadi faaw ngay def yëfi matadi. Mu waxit ni li nga xam ne moom la sëriñ bi daa digle mooy nañuy dimbalante si aw yiw, di soññente si aw yiw ak lu baax. Loolu yi nag mooy kenn ku ne am nga wàll si soññ sa mbokkum taalibe si jamono boo xam ne xañ na yittewoo na ko, muy soññente. Foofu la sëriñ bi waxe woon, mooy nañ soññente ak suñuy bokki taalibe, nañ mottulente ak ñoom si li nga xam ne moo nu fi bàyyi, muy ak taalibe, muy sàmm war may Tuubaa. Mu sant sëriñ bi, mu ànd koog mboolem njabootug maam Cheikh Fall, daal di jël ay matuwaay jox sëriñ bi. Bokkoon na si ay daamar, xamoon gisoon ngeen ko. Bokkoon na si yoon wi nga xam ne da ko koo tànnal ne nañ ko defee nii. Nga xam ne fàttali na ko ba tàyyi. Nanu laabirante ak nit ñi. Nanu bàyyante xel, nanu soññente. Waaye lépp rek si fexe ba nun ñëpp nu xam ne lii sëriñ bi bëgg daa war a am, te kenn mënu koo amal loolu nun ñii nga xam ne ñun sunu nekk amal loola rek moo tax mu am sens, mu am njëriñ. Loolee nag si lañ nekk ak jamono seen woone ba yàlla dogal sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér, ñëw doon Cheikh Fall. Moom it mu fedd li ndigal loolee sa moom, ni ko sëriñ maam Cheikh waxee. Bokk na si ñetti ndigal yi nga xam ne sëriñ bi da wax ne ndigalul war ma ji wuutewul ak ndigalul kansul kitaab. Ndax ndigal la rek loo xam ne day bàyyi ko fa ndigal di bàyyi ko di jëm si fi mu jëm si. Sëriñ bi wax nañ ci defaat yitte ju mat sëkk moom sëriñ Amdi Khady, nañ ci farluwaat. Bokk na si lii yitte ji mooy mu wane ni jumtuwaay yi ñu war a am si fànn yëpp, nun rek noo ko war a def, waruñoo xaar kenn di ko defal. Mu génne si alali boppam joxe 20 million la njëkk a génne jox ñu, ne dama bëgg ngeen di si doxal liggéey bi ndax bañ dara sooxe. Daal di digle ni nan woote ku bokk ci kër Cheikh Fall na indi aw ñaqam def ko ci liggéey bi. Ñu woote ko kër maam Cheikh Fall, dajale ko muy lim bu takk boo xam ne bii ba fii mu ne at mi yëpp si la ñuy doxal liggéey bi, muy fonctionnement bi, mu bokk ak yeneen yoo xam ne xañ na mi ngi bàyyi ko feneen di ñëw, muy fonctionnement liggéey bi, lu jëm ci taxawu membre yi, lu jëm ci taxawu oto yi nga xam ne ñooy dem, lu jëm ci lépp loo xam ne daal lu ñu war a saytu la, mu jëm ci social bi, dimbalante bi am ci sunu biir ak feneen. Yooyu yëpp ñu di ko saytu, xam ne sëriñ bi war ma ji wootewu ko ngir nu génn di jàppante Ak di xéeroo ak di ŋaayoo. Dafa bëgg nu soññente si li nu fi indi bàyyi nu fi, mooy ak taalibe, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa si dëkkam bu sell fii si anam mu ko bëggee. Gannaaw ba mu xamee ni loola mooy tawféex li nu mën a jural tawféex. Moo tax sëriñ bi wax ne nanuy soññee saa su ne, di soññ sunu bopp, di soññ ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si biti. Xam ne ñun nii kat dañuy jóg di jëm, waaye ñi ñuy fekk ñoo ñooma yem rek, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg. Kon soññante bi mooy ndigalu suñ borom la, moo ko njëkk a digle. Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam digle ko, Sëñ Tuubaa digle ko. Moom dafa ñëw rek yeesalaat ndigal loolee.
Sëñ Daam.
Waaw.
Ñu ngi jégalu bu baax, dama comme waxtu wi dafa kii ak yooyu. Léegi nan ngeen di communiquer ak police, nan ngeen di liggéeyee, ak bu ngeen jàppee nit ndax day fay wala fayut, loolu nga kiyal nu ci rek rapidement.
Waaw, police moom taarix bu yaatu la. Dañuy communiquer ak ñoom si lépp. Ndax bari na yoo xam ne su amee ñu dajeeg loola si moom si dëkk bi, te nga xam ne loola bokk na si li police war a saytu, bu nu ko jëlee dañ koy jël teg ko si loxoy police. Ñoom la sa war, lañ sa war a doxal, nu doxal ko. Bu fekkee ni nag loo xam ne luñ mën a waxtaane la, mas koo saytu si sunu biir, am na commission yoo xam ne ay kilifaa ko séq, si lu amul daray nëbbu, des na ko saytu, taxaw ba mu leer naññi. Wàllu amande xaalis yooyu nga wax, loolaat amu si. Ndax bokkul si li sëriñ bi digle. Sëriñ bi dafa wax ne dóorluwul kenn, saagaluwul kenn, xasluwul kenn, laajul kenn xaalis. Dafa wax ni waxtu wu nu doxee ba dajeeg luñ mën a nangu, loo xam ni ka ko yor bokkul ak lu mu war a yor, ñu dajeeg moom si mbedd mi, nan ko nangu, taal ko mbaa nu gas ko sóol. Bu dee luñ mënta jële sa moom sa jataay boobee, nan ko yedd, nan ko laabire, nan ko wax lan ko war a wax lépp, yolomal ko nag. Mu ne bu dee as gor la, te gëm gi mu gëm Sëñ Tuubaa dëgg la si moom, bu fa bàyyi koo dana tàqalikoog loolee. Doxin woowu nu sëñ bi tànnal muy yoon woowu nag, ba fii mu ne si yoon woowu képp la ñu nekk jaar si. Kenn waxtu wu nu gisee lu wuteeg loola, dafay fekk ni ñeneen a jóg def ko, waaye li nga xam ne moom la sëriñ bi digle, te jëwriñ yi si sunu kanam taxaw temm si loola am, loolee la nu digle, mooy doxin wi, mooy soññante bi, mooy laabirante gi. Amaa nag waxtu wu ñu jotee si loo xam ne xam nañ ne ay yàqkat lañ, yoo xam ne la ñuy def, bu police yemoon si ñoom jàpp leen yóbbu, wala gendarmerie bu yemoon si ñoom jàpp leen yóbbu, te nuy ay yàqkat yu nëbb wala nu feeñ, bu dee lu ñu yemee si loola, danañ jàpp seeni loxo yóbbu ba si commissaire, wala nu yóbbu ba si commandant, teg si loxoom, ñu bindu kayit jox nu, xamal ne ko lii kat mi ngi nii. Ñoom nag doxin wan say am seen digg ak moom, ñoom loolu la, ñoom la concerné. Nun nag sunu wàll nun, ku nu war a yedd, bu dee si biti fii lañ la war a yedde, danañ la yedd. Buñ la mënta yedde si biti, daanu ànd ak yow ba fi bërëb kër maam Cheikh Fall wala fu mën a doon, nu toog si condition wax la lan la war a wax. Waxtu woo xamante ni bii nag la ñuy wax ak yow, jàpp nga ni nun dañuy caaxaan wala dañuy kifin, dinañ am, dinañ la jël yóbbu la ba sa kanami bokk. Ñu dij la sa kanami bokk. Bu dee da ngaa amub sëriñ, dañ la yóbbu ba sa kanamub sëriñ, xamal ko ne ko yow kat kii yaay ab sëriñam, te lii sëriñ bi bëgg, lànk na te du ko bàyyi. Bu demee ba jiggi foofa nag, su boobaa dañ jàpp si boppam yóbbu ko ba si kanamu sëriñ bi nga xam ne moo nuy liggéeyloo. Yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne naam liñ ci àgg bëriwut, waaye nag lépp bëgg a tënku si li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal rek. Te léegi-léegi am ñoo xam ne dañuy dox si biti luy nuroog lu koy yàq, te loolu mënuñu si dara. Li sëñ bi diglee daal, sëñ Saliou, nanu leer ni si wàllu communication amul kenn ku lay wax ne la ñii jiite liggéey bii, te nga xam ne baatub sëriñ bi moom, kàddug sëriñ bi moo jóg tabbi seenum nopp. Am nañ doxin wu nuy dox wu wuteeg lii sëñ Muntaxa wax. Ndax sëriñ Bassirou Abdou Khadir mi mu doxalee suñ diggante nee na sëriñ bi ba mu waxee lii daal waxaatul leneen. Nii la bëgg nu doxale te noonu nii la ñuy doxale ba fii mu ne. Leneen lu am feneen nag, leen ñooña la concerné. Doxalin woo dégg feneen it, xamal ni kon daa dox doxin sagam wala bokkut si nun. Waaye ku bokk si nun tey déglu ndigal lii nu sëriñ bi jox, doxin wi rek si lañ ne.
Tubaarkàlla. Xam naa sëñ Moussa, ñu jox la rek, yow dégg nga waxtaan wi ci wormay Tuubaa ji, lan ngay
Waaw, sëñ Saliou.
Waaw.
Wormay Tuubaa di ni ko Cheikh Mamadou Mountakha tërale.
Waaw, bismillah.
Mooy ni Yàlla tërale woon rek.
Waj al ilahi maskani Tuuba abad. Sëñ bi dañu mislasmiha bi jaay xëyra man abad. Yàlla de bi mu liggéeyee àjjana, jël ay bindeefam dugal ca, daa joxe woon ndigal. Waaye daa mel ne kam mabbu ndigal la. Dogalub sa borooma. Waaye ci jëmmam la jaare, muy maam Aadama. Nu ko Yàlla def? Génne àjjana, indi àdduna. Xam nga lu waral loolo? Ku ñu génne àjjana ku ne, fu ñu ko war a yóbbu? Sowara. Waaye laabire lañ ko def. Waaye nag na nga xam ne maam Aadama ab yonent la. Waaye na nga xam ni xejj bi def ba ñu sanctionné ko, su ko doxandiim bi defoon dañu koy rey. Waaye nag dañ koo laabire, génne ko àjjana. Ku génn àjjana su war lañ la war a yóbbu, ñu laabire ko indi ko àdduna. Mu liggéey fi la ko dellowaat àjjana. Loola nag, te sëñ bi dani dëkk bii na mel ni boobee. Moo tax ab dëkk du tedd bu diitu fa mooy Yàlla, waaye nag nañu ko fi moyu, ndax ko ko fa defen gis ngeen nañu ko defan. Ab surga nag, li mu def ba ñu génne ko kër gi, su ca bëggee dellu da koy ba. Ku bëgg a dellu àjjana da ngay bàyyi tere. Ndax ak defu tere dong moo tax sunu maam génne woon àjjana. Ku bëgg a dellu àjjana da ngay bàyyi tere tey jëfi ndigal. Ba loolu amee tam, ñaari kii laa ci dowal ndax waxtu wi. Sëriñ Fallu Mbàkke, sëñ Aliou Seck sama mag, moo soxna Mbeen, moo wax ni Sëriñ Fallu nee na, te loola yàgg na ci war may Tuubaa. Sëriñ Fallu moo wax ni Sénégal gépp ci Tuubaa la bokk. Yéen ñi dëkk ak borom Touba fii Touba nag, yéen ak borom Touba yéen a bokk benn néeg. Ko bokk ak borom Touba benn néeg nag, loo am ci worma ak ay teggin war nga koo dolli. Kon noo borom Touba noo bokk benn néeg, kon worma ji day war ci noonu ak teggin yi. Loolu sëñ Fallu Mbàkke ko wax, sama mag wax ma lii. La ca toppaat, Baye Mor Ndiaye tomb deel dan daan ànd, mën na maa jur sama morom baay, waaye ci suñu kuréel la bokkan. Di ci ñaan si aadama ña wakkaana àqan. Baye Mor Ndiaye tomb deel moo wax ni damaa toog fi Seera Faal ba tisbaar jot. Ne mu ni Mor Ndiaye, ma ne Faal, mu ni ma ñëw. Na ko image bi jël. Lu am solo li may bëgg a def. Baye Mor Ndiaye nii ma tooge, sama loxol ndijoor laa lal, sama loxol càmmeñ, jël sama loxol ndijoor teg ci nii. Nee na ba tëkkusaan jot, buñ julli tëkkusaan ba noppi, Seera Faal ñëw. Nee na jitaay ba ma bàyyee wan, fikkul ma suppi ci dara, du tànk du leen lu dul sama loxol càmmeñ li féete woon suuf, sama loxol ndijoor féete kaw, moom rek laa suppi, sama loxol càmmeñ féete kaw. Ne bi Seera Faal ñëwee ndeke seetlu na loolu. Ni waaye nii lu dul dóor def na ma ko ca. Ni xee xee doom, yéen ñi mee toog ak man di raf, waaye man Ibra Faal ñi woo toog seen maam Sëñ Bàmba di raf doom. Yéen ñi mee toog ak man doom di raf, waaye man Ibra Faal ñi woo toog Sëñ Bàmba seen maam di raf. War ma Seera Faal foofu la tolloon ci diggante ak Sëriñ Tuubaa. Kon nag sëñ daam, sëñ Muntaxa li mu bëgg nanu ko ko defal. Mbir mi kat nanu bàyyi danger bi. Ni mu amee danger ci biti la am danger ci biir. Buñ jàpp ni waj al ilaahi maskani Tuuba abat, boo nekkee Tuuba day mel ne yaa nga àjjana. Déedéet, boo nekkee àjjana ak soo fi bëggee dëkk, da nga fi dëkki ndigal, da nga fi dëkki ndigal te mooy ay tere. Waaye képp koo xamante ni nekk nga Tuuba te bëgg fee nekkee te tere yi Sëriñ Tuuba, bu la seeyur génnewul baatin dina la génne. Yenn ci Yàlla musal, yenn Yàlla tënk ci ndigal, mooy tere te jëfe ndigal. Barkeb Sëriñ Assane Fall ba si Amdi Khady Fall, te Sëriñ Amdi Khady Fall ñu ñaanal ko mu yàgg fi ak wér, te bëgg nu lépp lu Sëriñ Muntaxa di faju ci dëkk bi, Yàlla na fajoo ci loxoom ci barkeb Sëriñ Assane Fall mi nga xam te ni moom la.
Ok, jërëjëf sëñ bi, xanaa dañuy daal di tëj jataay bi rek. Mooy laaj bi day gunge rek kii bi, mooy ñi ngeen di yóbbu ci terrain bi, yan kii ngeen leen jox, yan signe ak ban pédagogie la ñuy liggéeyee ak nit ñi, ak yan tere lan tere, nga baamtu ko rek rapidement ñu daal di jeexal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, murid yi nga xam ne dañ leen ne yebal ci terrain bi, li may njëkk a tàmbale mooy ñu xam ne ay murid lañ yoo xam ne Ñu ci ëpp ci ñoom dañoo tàggatu. Ñii jàng nañ ba peeg li ñu war a peeg. Ñii tarbiya nañ leen niñ leen war a tarbiya.
Waaw.
Ñii dëkk nañoo ak sëriñ bi, dëkkook moom ba mel ni ñu war a mel. Kon ñi ñu yebal ci terrain bi, xëy na am na ci ñu melul noonu, waaye ñi ci ëpp nag dañoo defaru. Ñoom nag bi ñuy dem, li ñu leen wax mooy na ngeen def li sëriñ bi santaane. Mooy na ngeen wax ak nit ñi, laabire leen, maslaa leen ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci ak taalibe, dellu siwaat leen. Loolu la ñu sëriñ bi sant. Bu ñuy dem dañ leen di wax naan bu leen dóor, bu leen mettital, bu leen fitnaal. Na ngeen waxtaan ak ñoom ni ko sëriñ bi bëggee, na ngeen ko defee noonu. Loolu mooy sunu digle ci ñoom. Nit ñi nag am na ci ñoo xam ne neex nañoo waxal, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo féttéerlu. Waaye lu mën a xew, sëriñ bi am na lum ñu wax. Daf ñu wax nañu ndigal xel mu rëy jëmu ci. Ndigal xel mu rëy jëmu ci, àggu fa. Bu ñu am xalaat li ñu sëñ bi, li leen sëñ bi sant, moom la sëñ Abdou Bass Abdou Khadre wax. Sëñ Bass Abdou Khadre nee na li leen sëñ bi sant defe leen ko ni mu leen ko waxee, bu leen ci yokk, bu leen ci wàññi. Loolu mooy ndigal xel mu rëy àggu ca. Kon nag ñi nga xam ne tamit sëñ bi xam na ne am na ñuy féttéerlu, waaye sëñ Touba am na lu mu bind wax ko. Wa maskani sallim minal fujaari wam nun ëlal ahli bi maa in jaari. Sama dëkk bi na nga ko musal ci kàccoor. Ah, léegi nag ñi nga xam dañ fay nekk te féttéerlu, fokk loolu sëriñ Touba wax danañ ko gis. Buñ doxee tuuti rek, ñi nga xam ne nanguñu def li sëriñ bi bëgg, dana am leneen lu ko lijjanti. Waaye sëriñ bi li muy njëkk mooy labiré. Labiré bu jàllul ci ñoom, ku ci am ndimbal da nga wëlbatiku, ku ci amul ndimbal nag lay dikk ci yow da nga ko gis.
Sëñ bi, yaa ngi doon wax ni benn laaj boobu moo ci des, mooy turu yàlla wi nan ko tudd, ndax yàlla ku wéet la, ñu wéetal ko te bañ cee boole dara. Loo bëggoon a wax, noo ko bëggoon a leeral?
Waaw, xam nga dégg nga ci njalbeen gi ma ne dégg naa fii sëriñ bi bi mu may njëkk a wax ma soññ leen ci wéetal turu yàlla wi. Dafa wax ne am na bis boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa toog ak frais yi, am kuy tudd yàlla. Bi muy tudd yàlla nag, am ku wax ne tur yàlla wi de dem na jàkka, dem nay sëkk. Am ku wax loolu ci jotaay bi. Maam Cheikh Ibrahima wax ko ne ko tur yàlla wi dem jàkka dem sëkk mooy tur yàlla wi nga xam ne amul bokkaale, àndul ak bokkaale. Ma dégg sunu benn mag bu nekk fii ci kër gi, sëñ Cheikh Khady, muy wax naan tur yàlla loo ci boole bokku ci, koo ci boole bokku ci. Nga xam ne kon tur yàlla day wéet, maanaam laa ilaha illallah ju wér joo xam ne moom nga war a wax, moom mooy tur yàlla. Noonu loolu mooy tudd yàlla. Waaye leneen loo ci boole nag, sëriñ bi nee na bokku ci. Kon sëriñ bi li mu wax mooy nañ dëggu ci tur yàlla wi, nañ ci dëggal, nañ ko wéetal, ndax yàlla moom ci boppam bokk na ci meloom yi. Ku wéet la. Ku wéet la. Amul ku mel ne moom, amul lu mel ne moom. Loolu moom moo tax sëriñ bi di woote wéetal tur yàlla.
Parce que ku koy def daal kon noonu nga ko war a defee, mooy loo ci boole bokk ci, koo ci
Koo ci boole bokk ci. Loolu daal mooy tur yàlla. Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaw.
Sëñ bi, waaw.
Li ma la ci
Waaw.
Li ma la ci dolli mooy jamono dafa bari ay weddikat ak ñu woyofal baat. Baat bi nga wax ni Sëñ si Xëri Faal moom la wax, ca maamam la ko jëlee. Nga xam ne du baat bu sosu, baat bu jóge ci nditt la. Maam si Ibrahima Faal moo ne doom turu yàlla wa dem jàkka demi sëg mooy wéetal yàlla. Loo ca boole bukk ca. Jóge ci Cheikh Fall. Koo ca boole bukk ca. Am na lan mooy turu yàlla? Mooy laa ilaha illallah. Kon nag loolu la sëtam yi yeesal, moom la Sëñ si Xëri Faal siiwal ba ñëpp xam ni itam nii la Cheikh Fall bëgg, sëñ Amdi Xëri Fall nii la ko bëggee, sëñ Muntaxa mii sikkaroo nii la ko bëggee. Fall, jërëjëf jëf, lii rek laa ci doon seere.
Jërëjëf sëñ bi. Kon waxtaan wi jeex na, question yi moom ku ko topp day metti ba ëpp doon. Loolu daal mooy ku mel ni xasida sëñ bi daal doole ci dara, moom it noonu la rek li nga bëgg a wax mooy dolli ci xasida dara wala wàññi ci dara wala boole dolli ci keneen. Kon daal lii ab soññe bu jëm ci mboolem jàngkatu la ak ku tudd turu yàlla.
Waaw, moom soññe la boo xam ne bàyyiwul kenn. Bàyyiwul ki sant Fall ki tudd Yàlla. Bàyyiwul jëwriñ bi tudd Yàlla. Bàyyiwul dong bi tudd Yàlla. Moom daal ñëpp la soxal. Sëriñ bi daal, keroog bi muy wax am kenn ci njaboot gi, sëñ Alaaji mu koy wax di waxtaan di ko di wax ak moom ci mbir. Nee na daanaka am na ak moom 20 minutes yoo xam ne bi mu jotee ndigal li, ndigalu tur Yàlla wi, da ciy waxtaan ak moom. Naan ko daal man li ma ñor daal mooy tudd Yàlla baax na, waaye nañ ko sellal. Yàlla daal boo koy tudd da nga koy wéetal. Waaye bëri na ci yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal bokk ci, te sama maam ci jamono yi sama maam di dund loolu amul woon. Loolu la sëriñ bi wax. Waaw, kon nag nañ ko bàyyi xel. Te bëri na waxam joo xam da koy wax ba ci yàgg di wax naan sëriñ Modou Moustapha Fall de bu ko fekke woon lii du am. Dana koy wax lu bëri nangam sëriñ Modou Moustapha Fall bu ko fekke woon du am. Waaw, kon nag li mag ñi bëgg doon mu doon cosaanal yoon wi, ñu yàgg koo def. Nañ ko defee nañ ko daan defee. Sëriñ bi loolu la bëgg. Sëriñ moom mbiram ñëpp xam nañ ko. Mbir mu nekk da koy teg ci yoon, mbir mu nekk da koy jaare fa mu ko war a jaare, du ci rax, du ci yokk, du ci wàññi.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, lii moo doon jataay bi nga xam ne moom lan amoon tey fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall gi nekk Paleen. Ñu toogoon ak njaboot gi nga xam ne moo leen jox ndigal ñu yore kàddoom di ci wax. Serigne Maam Cheikh Khady mi Fay mi nga xam ne moom moo ubbi jataay bi, moo nu ko tëjal, àndoon ak sëñ Daam Sooda mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, ak sëñ Moustapha Seck mi nga xam ne ku ko gis moom boo ko laajee foo jóge mu ne ci sëñ ba, boo ko laajee foo jëm mu ne sëñ ba. Loolu sëñ ba fa xumtu maj soban ilayka min ka bi ka alayka wa raditu anka. Kon loolu mooy suñu taxawaay. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon daal lii moo doonoon jataay bi. Xam naa ne lu ci fell ci ñun la, waaye bu soobee Yàlla incha allah dinañ leen fi dikkalaat, ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci bokk. Ku nekk fa nga mën da ngay jàppee. Di ñaanal sëñ Amdi Xadi, Yàlla na ko suñu borom sàmm te wéral ko te yàggal ko fi ba li mu taxawi liggéeyab Serigne Touba bi ak liggéey Cheikh Ibra bi mu àggalee ko fa mu ko soobee, ànd koog yéen, ànd koog ñëpp rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.